Rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbaa yéen a ngi am jàmm? Ñaan Yàlla mu nangu ñu suñu àjjuma. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon képp ku ñëw rek nga partager live bi, tapoter, su ko defee ñu ñëwaat ci tomb bi nga xamante ni lancé woon nañ ko. Kon Cheikh Abdallah, ñu ngi lay xaar. Cheikh Abdallah ak Yanqub Yaxya bokk Yaxya. Démb moom vraiment live bi amoon na solo lool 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 lool. Waaw, kon képp ku dugg rek nga tapoter, partager, su ko defee ñu ñëwaat ci tomb bi nga xamante ni ci lañ nekkoon, mooy di feeñal yenn pas-pas yi nga xamante ni dafa jàdd yoon te nit ñi bëgg koo dugal ci lislaam, te lislaam mat. Nit ñi yi nga xamante ni dañ ko créer seen bopp sax, ñoom bëgguñu kenn ku ci yokk dara. Moo xam tarixa boo mënti gis, ku nekk day bëgg bàyyi ko na ko boroom fondé, nga xamante ni kenn bañ cee yokk dara. Loolu Aïda Diallo firnde la ci. Aïda Diallo ba mu ñëwee am yu muy def, murid yi jàpp ne loolu bokkul ci seen tarixa, sëriñ bi jàngalewu ko, dañoo jàmmaarloog moom ba ne ko sax Tuuba bul fa tegati sa tànk. Gis nga ko, interdire ko foofu noonu. Naka noonu tamit kii di El Cheikh ba mu ñëwee ci Tiijaan yi di woote woo ay mbir ni Cheikh moom moo ko jox ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom it dañ koo beddi, def ay sorti, ku mel ni Makhtar Sarr, ku mel ni ñoom Modou Kama Thiaw, ku mel ni ñoom Khalifa Mbuub ak ñeneen ak ñeneen, di ko inkaar, di ko tere. Naka noonu loolu moom moo xew ci laaye ci kii nan la tudd, ñaseen yi. Ñaseen yi bi fi Sang Njaay ñëwee, am na ci ñoom ñoo xamante ni ñu ngi koy tàmbali di ko contre, mooy ñu mel ni ñoom Habib Ndiaye, ñuy wax naan Baye Point, ñoom ñu ne doomu Baye Ñas yi rek wala sëtam yi, ñu koy xatal. Gis nga ko, ndax Sang Njaay nee nañ li muy woote woo te moom Njaay la sant. Cheikhul Xayri tamit am na ñu koy xatal. Gis nga ko. Kon ñoom ñëpp ñi nga xamante dañoo fent seen yëfu bopp, bëgguñu kenn ku ci yokk dara wala ku ci def loo xamante dañoo jàpp ne gàkk-gàkk la wala tilim tilim la. Te ñoom dañoo ñëw fekk lislaam, lislaam mat. Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum, ginnaaw si ki tey seen diina mat na. Nañu roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi après ñoom ñu ñëw yokk ci lislaam ba pare bañ ku yokk ci seen tarixa yi. Gis nga ko, lii mooy lan? Léegi yow boo taxawee di wax ci li nga xamante ni ñoom dañ koo yokk ci tarixa yi, di leen inkaar, di leen dénoncer, ñoom ñu ne yow da ngaa war a maandu. Waaye léegi lan moo tax ñoom maandu wuñu ci Aïda Diallo? Lu tax maandu wuñ ci El Cheikh? Lu tax maandu wuñ ci Sang Njaay? Kon moo lay wan ne li ñuy def teguñu ko ci yoon. Affaire dictature la ñuy jaay. Mi ngoog, li ñuy def teguñu ko ci yoon. Bu fekkoon ne dañ koo tegoon ci yoon, ni kon ñoom du ñu yokk dara ci lislaam.
Su ko defee tamit ñeneen ñi nga xamante ni ñoom Aïda Diallo ñoom ñoo ñëw ci ginnaaw, ñoom tamit duñu sañ a yokk dara, parce que dañ naan ñii kat liñ leen fekkoon mooy dañoo tënkoon ci alxuraan, tënku ci sunna. Moo tax dañ naan kon xaaral ñu ñëw tënku ci alxuraan ak sunna. Waaye yow tënkuwoo ci alxuraan, tënkuwoo ci sunna, da ngaa fent sa yoonu bopp, am say jaamu yàlla yoo xam ne yaa ko créer sa bopp, am sa wérdu yoo xam ne yaa ko créer sa bopp, mbir yu bari nga créer ko sa bopp, nekkul ci lislaam. Léegi après nga bañ keneen moom mu ñëw créer boppam ay mbiram, loolu àndut ak maandute. Naka noonu tamit gis nga tiijaanu simple yi, mooy waa Tiwaawan yi, ñoom pas-pas bii nii gëmuñu ko, mooy pas-pasu waxdatul wujud. Waxdatul wujud mooy ne lépp yàlla la, ñoom gëmuñu ko. Léegi ñaseen yi ñoom ñoo ko gëm, ñoom ñoo ne ñoom ñoo yor faydu bi, ñoom ñoo yor faydu bi. Nee nañ faydu bi ñoom ñoo ko yor, mooy original bi, ñoom ñoo ko yor. Gis nga ko. Waa léegi ngeen bañ Sang Njaay moom it woote woo leneen, te yéen bañ na ko ba nekkoo leen benn. Kon loolu du lislaam. Gis nga buntu fent, buntu bidaa, soo ko tijjee bul xam fan lay yem, ndànd foy foy la. Maa ngi leen doon waxtaan yële passé, jamono yële, benn tarixa bu ñuy wax Karkariya bu nekk fële ca Maroc, mu sosu bees. Gis nga ko, tarixa noonu la. Tarixa, buntu tarixa tëjuwul, buntu créer sa tarixa tëjuwul. Xam nga lan moo tëju? Buntu l'islam moo tëju. L'islam moom yàlla dafa ne bul ci yokk dara. Al yawma akmaltu lakum diinakum, diine gi mat na.
Salaamaaleykum.
Bismillah, waaleykum salaam.
Ku baax, nu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Naka ite yi?
Alhamdulillah. Tëj nga sa micro de.
Ñu ngi ziar bu baax. Delloo ziar. Allo.
Bismillah.
Waaw, man dama doon laaj yéen si mag ñi ñoom nu ngeen leen contrer nii rek.
Li ñu yokk ci lislaam lañu contre de, waaye li nga xamante ne moom ci lislaam la bokk, contre nañ ko.
Ah. Ah.
Ma ne ñoom li ñu yokk ci lislaam lañu contre ñun, parce que lislaam kenn waru ci yokk dara.
Déedéet, ñoom lan lañ yokk?
Li nga xamante ni ñoom yokkuñu ko, ñoom li ñu yokk, tarixa yi nga xamante nañ ko sos.
Waaw.
Bu fekkoon ne sos tarixa dafa dagan, sos tarixa bu doon dafa dagan, Abubakar ni kon di nga fi fekk tarixaam, Omar di nga fi fekk tarixaam, Ousmane di nga fi fekk tarixaam, Ali di nga fi fekk tarixaam. Waaye ndax ñooñu ñëpp saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am nañ seen tarixa?
Ndax am nañ tarixa?
Waaw.
Yow lii depuis suñ maam ñi la ba tey di tarixa.
Waaw, mais bu nekkee suñu maam yi
Tarixa depuis suñ maam ñi la ba tey, waaw.
Sàcc depuis kañ la fi?
Dangaa judd fekk ko fi.
Waaw, ma ne sàcc kañ la fi?
Waaw, ma ne sàcc dangaa judd fekk ko fi.
Waaw, mi ngi noonu. Lii tam dañoo judd fekk ko fi, mais nekkul ne lépp loo judd fekk ko fi rek dafa baax.
Tarixa bonut di.
Léegi xaaral ma wax la, ma jox la misaal.
Waaw.
Suñu maam yi lañ doon fajoo, est-ce que ñun moom la ñuy fajoo ci jamono ji?
Déedéet, jamono bi moo gën a avancé.
Suñu maam yi li ñuy lekk, ndax jamono ji moom la ñuy lekk?
Déedéet, li ci bëri lekkatuñ ko si.
Est-ce que moom ak yeneen ak yeneen ak yeneen nañ doon tabaxee kër, est-ce que noonu la ñuy tabaxee? Déedéet. Waa léegi pourquoi ñu bëgg a yem rek l'islam la suñu maam yi nekkoon? Bu fekkee am na lu dëng, buñ ko joyanti.
Am loolu d'accord naa ci jubbanti bi, d'accord naa ci, mais yow tarixa bu doon comme ça dañaa dugg amut ay comme ñu si dindi yenn ñoo xam ne dafa bon, mais yow tarixa yoo fi gis nii amut benn bu si bon.
Waa léegi xaaral, taxawal. Léegi nit woote woo yonent ne moom yonent mooy yonent bi,
Yenent bi moom jeex na benn la.
Loolu lislaam daf ko dàq.
Waaw, loolu lislaam da kaa daal.
Waaw, mais am na ñu woote woo yeneen fii Sénégal, am na ñu woote woo yeneen.
Kan si ban tarixa la?
Laayeen.
Loolu d'accord ma si man.
Waaw, léegi xam nga loolu d'accord ci.
Waaw.
Léegi xam nga loolu dañu war a fexe mu deñ, parce que loolu du yoon. Képp ku roy loolu noonu baaxul. Léegi beneen bi, am na ñoo xamante dañu wax ne benn peru salaatul fatiha Cheikh Tidiane moom moo gën 6000 yoon kaamil alxuraan nga jàng ko. Loolu yoon
Benn
peru salaatul fatiha, benn peru salaatul fatiha moom moo gën nga jàng 6000 yoon kaamil alxuraan.
Ah, kooku de du ma déggee nu moom. Xam nga yow comme ni nga ko waxee nii, yow ni nga ko waxee nii.
Waaw.
Yow ni nga ko waxee nii, bu dee noonu la ko waxee daa juum.
Noonu la ko waxee, loolu dañ ko war a génne.
Waaw, bu fekkente ne noonu la ko waxee, man damaa d'accord ne daa juum.
Noonu la ko waxee. Beneen bi mooy beneen bi ma jox la ci tarixa murit. Ñoom dañuy jébbal nit sa bopp àdduna ak alaaxira, te yàlla rek la ñu war a jébbal suñu bopp àdduna ak alaaxira. Alxuraan ba mu daj doo fa dégg fenn fu ñuy wax waxu jébbal di ko jox nit. Jébbal ci yàlla lañ war a def, ndax àdduna yàllaa ko moom, moom doomu aadama yi, alaaxira yàllaa ko moom, te moom moo fay dogal, moom doomu aadama yi. Loolu tam dañ ko war a génne, ñun ñuy jébbal suñu bopp yàlla. Lii la rek, duma fi wax lenn loo xamante ni lu lislaam yoonal ma ne lii dañ ko war a génne, déedéet.
Yéen lan moo tax ngeen ne wér kii wut, lan moo tax yéen d'accord leen wér?
Non, ñun dañuy wérd. Wérd moom mooy tudd yàlla rek, mooy zikr.
Da ngeen di wérd.
Dañuy def subhanallah, dañuy def alhamdulillah, Allahu akbar, dañuy def laa ilaha illallah, dañuy def laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, dañuy def astaghfirullah, yëpp dañ koy def.
Man dama waaw. Waaw, man dama fekkee ay jotaay imam Badar Ndaw ba sonn.
Alioune Badara, waaw, yàlla na ko yàlla yërëm.
Mais Amin, taxaare ko àjjana. Mais yéen comme yéen ni ngeen di dingatee nii, moom dingatee wutoon noonu.
Ah waaw, moom mais tamit.
Man fekk naa ko ba Ocass sax fekk naa ko ah.
Ba fan?
Yéen Dugal naa ko kay, dugal naa ko.
Ba fan? Nga ne fekk nga ko ba fan?
Man ay jotaay yu bëri yim daan amal teeree déggoo. Ak fële sa daaraam ja. Yi si bëri dama daan koy teewee ji ba moja bu mujj bu ma mujj a dem. Fële la teeree déggoo, mais comme yéen ni ngeen di dingatee nii, moom daanut ko def.
Ah ok, waaw, non mais ku nekk xëy na peut-être moom looloo nekkoon méthode am, mi ngi noonu. Mais ñun moom vraiment lépp lu bokkul ci l'islam moom dañ koy teg fële moom, ku ci bokk ñu jël ko.
Léegi yéen ñun dañaa mos a dem
Moom man yor naa benn photo boo xam ne maa ngi moom ànd nañ ay conférence ba tey, ànd nañ ay conférence. Am na ay photo yoo xam ne ñoo ko ànd ak ànd nañ ay conférence. Xam naa doomam, xam naa doomu jiitleem, ñoom Fafa TV ak ñeneen, ñoom ñëpp tout xam naa leen. Mais daal mbir mi mooy que ne lépp luñ la tere rek, ndax yàllaa ko tere, ndax yonent bi saa moo ko tere, loolu am solo. Lu la nit tere ak ku mënti doon ak nit ki, lépp lu mu la digal, ndax yàlla moo ko digle wala yonent bi saa moo ko digle, loolu rek moo am solo, waaw.
Parfois sa yeneen gars yi nag ñoom dañuy kii de, dañ ciy boolewaale ay ñàkk kii yooyu de. Ñun dem nañ ci benn juma, julli ji juma, ñu dem ñu dugg.
Comme lan?
Ajuma jot ñu doon tukki, ñu wàcc si oto bi di julli, mais juma bu ñu dugg sur boobu dañ faa naroon a ñàkk jullee. Te yow nga ne en tant que julli, léegi karaw moom lan moo si nekk? Karaw, yow sa karaw nga defar ko ba mu rafet nii comme ni mel si profil
Waaw, ndax lan? Ndax noo expliquer foofu jumaa jooju noonu ba pare.
Juma, waaw, juma boobu noonu comme lii karaw lañ yoroon nii, man ak sama yeneen cinq personnes ñu gaare taxaw dugg di julli, ay ñu ñuy yor suñu kurus, ñu ñuy xoolee. Am na si ñoo xam ne sax kurus gi dañ koy puus nii pour bañ mu jege leen. Te ñoom te waaw, te kurus yaakaar naa yonent bi da daan koy yor.
Non, yonent bi doonu doon yor kurus. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doonu ko doon yor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax? Wa aqibna bil anami, da ngeen wàññi seen catu baaraam. Loolu la wax, ndax da leen di seede keroog yow moo xiyaam.
Kan moo daan am na ku doon laajte ndax yonent bi am na ku si demande si saxaaba mi.
Doon ko laaj na ko man ndax wérdee càmmooy dara nekk na si wala nekku si. Moom ba mu demee dafa fekk yonent bi yor kurus gi ak càmmooy.
Non, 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 yonent bi kurus loolu ñu ngi ko jëlee après lañ ko créé kurus. Yonent bi saa sam doonu ko doon yore. Loolu ñu ngi ko royee ci nasaraan si, kurus. Yaa ngi dégg? Mais yonent bi saa sam li mu jàngale naa la xadis bii nii: wa aqit na bil anamit, na ngeen wàññee seeni cati baaraam, mooy boo def say alkaar, ndax da leen di seede keroog yowmal xiyaam. Li la doon def. Léegi nag ñooñu nga xamante ne xëy na da ngeen a duggoon yor ay karaw, mu am lu ñu def bu demee noonu, ñooñu la, xëy na peut-être ñooñu la, mën na am sax ñooñu ak man bokkuñu lu ñu gëm.
Waaw, voilà, loolu laa la bëggoon a laaj. Dama laa bëggoon a laajaat ne est-ce que kon ibaadu yëpp benn? Parce que yow ni nga waxee ak man nii.
Waaw.
Man non, gisuma si dara comme ça lu ma si kii naqarlu genre yooyu noonu. Si li ma fekkee nii, si li ma fekkee ko, yàgg naa laa demandé kii nag, mais tey nga may doog a jël nii.
Dëgg la.
Kon damaa yaakaar ne yéen ñi
Ñi nga xamante ni ñooy dund alxuraan ak sunna moom benn lañu. Benn lañu. Xëy na peut-être des fois tempérament yi ñu wuute.
Waaw.
Mooy xadar yi wuute, ndax saxaaba yi
ak wax.
Saxaaba yi dañuy doon gis Aboubacar moom moo gënoon a tàng, moo gënoon a tar.
Waaw.
Non, astaghfirullah, Omar moo gënoon a tàng.
Omar, Omar.
Omar moo gënoon a tàng. Aboubacar moom dafa nekkoon koo xamante ni ku seddoon. Gis nga ko. Ku nekk dafa am loo xamante ne xëy na peut-être ci sa nature lay dollu, ci sa nature lay dellu. Man mii, yow li ngay waxee ne man li may waxee ne am na ñoo xamante dañoo jàpp ne man dama tàng. Xam nga nit ñi ku nekk solo ni ngay apprécier, noonu la demee.
Sa gaay yi xamal leen ne leen Baay Faal leen dàq julli, dàq leen a woor, ñoo ngi topp Baay Faal di tooñ rek nag.
Ah ok, kon Baye Fall day julli.
Waaw.
Kon Baye Fall day julli.
Baay Faal dàq julli.
Ban façon julli la? Xanaa du julli bii nii.
Julli àjjuma ak lépp nuñ koy jullee rek, julli bi Yàlla santaane.
Ah ok, Baye Fall dañuy julli. Ah, loolu de kon lu baax la, loolu de kon.
Baay Faal dàqul julli, coolee fi nekk rek.
Non, gis naa ñenn ñoo xam ne ñoom dañuy julli moom, mais am na ci ñoo xamante ne moom duñ julli, ndax Cheikh Ndigal. Cheikh Ndigal.
Waaw.
Ak am na beneen sëriñ boo xamante ni wax nañ ko ne ko ndax Baye Fall dina julli wala dina woor, mu ne xalaatuñ ko, xalaatuñ ko. Képp ku koy def de digaluñ ko, digaluñ la ko. Te ñooñu ay sëriñ lañ. Waaw. Ñooñu ay sëriñ lañ.
Waaw, moom am na droit.
Non, non, amu ci droit de.
Moom laa ma ne moom ñàkk julli, ma ne moom.
Kenn amu ci droit.
Moom laa moom. Moom bu ko neexee ku ko topp mu ne la bul julli bu ko neexee.
Ah non, non, lu tax moom nit ñi.
Waaw, bu ko neexee kay ku ko gëm kay mu ne la bul julli, bul julli.
Non, non, moom moomul nit ñi. Nit boo koy topp, yonent bi saa sax dafa wax ne laa taata li maxluqin fi maasiyati al xaaliq, mu ne daganul ngay topp mbindeef boy mooy aji bind gi. Même sa soxna daganul mu topp la ci lu naqare Yàlla. Sa wayjur, Yàlla nee na wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaana. Yàlla nee na ginnaaw Yàlla ba mu faratee pour farataalee pour nga jaamu ko, nee na sa wayjur na nga def ci ñoom njekk, rafetal ci ñoom. Waaye nag bu ñu la digalee loo xamante ne lu neexul Yàlla, Yàlla nee na falaa tutihuma, bu leen leen ci topp. Sa wayjur moo gën a foor lépp. Bu la digalee lu naqari Yàlla boo oroo koo topp mi ngi ko waxuma la keneen nag koo xamante ni ba nga màggee ba am njëriñ la lay soog a xam, la lay soog a xam. Mi ngi ko waaw.
Waaw, aca kon baax na, maa ngi koy Jaajëf, maa ngi koy rafetlu bu baax.
Cheikh bi. Waaw.
Aca tawfeex.
Jërëjëf, ñu ngi rafetlu yow tam si am na solo vraiment, am na solo.
Jaajëf, kontaan naa bu baax. Amiin yaa rabbal aalamiin.
La gën a kontaan. Ah, demande yi bari na de, xaaral ñu jël gars yi. Ngir Yàlla, ngir Yàlla, ku ñëw na wax ci thème bi, te tamit ñu waxtaan comme ni ko mbokk bi defee. Yaa Yaxya, jël naa la, xudil kitaaba bi quwwa, gisuma la woon. Salaamaaleykum yaa Yaxya.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yaa xabibi, na nga def?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Juma Mubarak. Yana Yàlla nangul ñu suñu julli.
Waaye
Amin.
Amin, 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 amin.
Bon, là damay dawal oto nii, xam naa su ma kiwee dinaa yëg incha Allah.
Amin, amin.
Dégg nga, maa ngi coupé sa micro. Maa ngi dégg.
Incha Allah. Incha Allah, baax na, baax na, barakallahu fikum. Kon ñu jël mbokk bi ci kaw, alxaq, xaw ma alxaq la bind, xaw ma. Am na ko wax jël ma, naa la jël, xaaral ma xool yaay kan ma jël la. Mbokk yi, nañ tapoté, ñu partagé. Bamba, jël naa la, bismillah.
Oui, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Naka yi tey, bàyyi ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Bon, man nag xaw ma li nekk thème bi quoi, ndax maa ngi doog a dugg quoi.
Dëgg la, ñun daal ñu ngi waxtaan ci njaxas yi nga xamante ni moom la ñu bëgg a dugal ci lislaam rek, lislaam ni mu jaxasoowee, yemuñu fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemoon ak yu demee noonu, nga xamante ni loolu moom moo waral jullitu Sénégal mënuñu nekk benn. Kii day def fii façon jaamu Yàlla, kuréel bii di def bee façon jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla yi ñëpp ko war a defandoo, lu ñuy bàyyi tam ñëpp ko war a bàyyendoo.
Ah, bu ñu julli ñoo bokk fu ñu jëm, no?
Naam.
Bon, ñoo bokk ni ñuy jullee, no, façon bi ñuy jullee, no?
Waaw, ñoo bokk ni ñuy jullee moom, mais am na yeneen yoo xamante ni Bokkale wuñ ko, comme lu mel ni nit ki ñëw jébbalu ci nit ne ko aslamtu nafsi fi dunya wa uxra, loolu.
Comme yan? Loolu fan nga ko gis?
Du ñëpp ah.
Loolu fan nga ko gis?
Ah, ci yoonu murid, sëriñ bi nag, xam nga li may bëgg mooy que ne lu am rek nañ wax ne am na, ñu mën a avancer.
Non, xam nga yow da nga wax ne maanaam jullit ñi comme maanaam xam nga yéen en général parfois da ngeen am benn problème quoi, maanaam ban problème ngeen am?
Non, waxal ci lii ñu wax nii.
Waaw, da ngay si si laay wax
Tontul ci li ñu doon wax.
Si laay wax de.
Waaw, waxal, bismillah.
Maanaam ban problème ngeen am mooy problème am nangu quoi, nangu. Nangu li nga xam ne maam Yàlla moo ko dogal quoi.
Léegi loolu dañ ko war a nangu. Inna Allaha la ya'muru bil Yàlla nee na du digle lu bon.
Non, non, yow xamugul fu ma jëm di. Da nga xamagul fu ma jëm. Kan waa léegi kan mooy digle lu bon?
Ah non, nga ne dañu problème mu nangu lañ am.
Waaw.
Ndogalu Yàlla, te ñun ñi ngi wax ci ba waxtaan ci benn sujet, mooy jébal nit sa bopp àdduna ak alaxira. Sujet boobu la ñuy wax.
Non. Non, exemple yow su ma ñëwee Non, da nga may déglu.
Te nekkul ci sujet bi ñuy wax. Waaw.
Su ma ñëwee ma dem ci sëriñ bi nga xam ne man yaakaar naa ne ragal na Yàlla. Yaakaar naa ne teg na ci siraatal mustaqim, mu ngi jëfee ndigali suñu borom yi, tegu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma dem ci moom ne ko ah, man kat xëy na fi ma bëgg a dem, xëy na sama xam-xam wala sama dayo mënu ma fa yóbbu. Dama bëgg nag ma wéeru ci yow, nga may digal naa ma defal lii, defal lii, defal lii, ba man ma mën a am dara ci jaamu Yàlla. Comprendre nga? Mais loolu dafa nekk lu bon wala dafa nekk lu xaraam?
Man li may wax leer na de, dama ne nit ki ñëw ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira.
Mais li ma wax man leerul.
Man foofu laa nekkoon di wax.
Mais man li ma wax leerul.
Ma ne man li ma wax laa wax dafa leer. Man fi ma nekkoon mooy que ne nit ki ñëw ne nit ki jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira.
Ah, loolu kan moo def lool?
Aslamtu nafsi fi dunya wa uxra, loolu laay wax. Loolu jullit waru ko wax nit.
Yow am nga xam-xam est-ce que?
Non, aw ma xam-xam.
Kon yow du ma wax ak yow.
Mais li ma laaj leer na de, li ma laaj leer na. Boo amee xam-xam nga leeralal ma ko. Ah, daw nga, baax na. Na keneen ñëw ku mën a leeral loolu. Loolu de doo leen ci indi tegtal. Beneen bi tamit, ci Yàlla rek lañ war a wéeru. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum muminin, loolu la Yàlla wax. Bismillah.
Allo.
Waaw, bismillah.
Naka mu?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Mais yow, li nga wax sëñ bi moom, foo ko teg?
Lan laa wax sëñ bi?
Ah, sëñ Aïdara Mbacke bi nga wax noonu, maanaam yow loolu foo ko teg? Ay nit ñaa ngi wàcc jébbalu di ko ziyaar ak yooyu noonu, te lu mu wax noonu, pourquoi nga wax loolu?
Ma ne li ma wax noonu, li ma wax ci sëñ Aïdara Mbacke.
Waaw.
Ah, déggoo fi ma ko teg. Wax naa aaya yi ma ko teg de ak xadis yi ma ko teg. Wala nga bëgg ma
Non, yéen bàyyi leen di dingat. Non, bàyyi leen di dingat. Yow yaa ngi nii, kenn xamul looy duroon ni maanaam yow kenn xamul oustaz nga, kenn xamul lan la. Ba pare ngay dingat sëñ bi. Yow sëñ bee la gën, yow gën ku la gën.
Waa, déglu ma wax la, déglu ma wax la.
Waaw.
Damay wax.
Waaw.
Di ko dingat ba ma koy dingat comme dingat nga ko tuddee. Indi naa aaya alxuraan, indi naa waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow wax ma fi benn aaya buy tegtale la mu jëf wala benn xadis buy tegtale la mu jëf.
Waaw.
Lii moo am solo.
Non, maanaam yow mënu ma la wax xadis bu mu teg quoi, ndax yow maanaam sa jàng moo, yow du ma la wax ban xadis moo wér quoi, ak benn alxuraan bu ko Yàlla teg, mais ndax yow sa jàng moo sorewul quoi.
Moo xoloo xadis, moo xoloo aaya alxuraan. boo ko mën a
Yow maanaam da nga am ñu la aimé rek, maanaam nga am sa benn live toog di yàq sëñ yi lu leen neex quoi.
Moo xoloo xadis, Lii ruslu na, lii ruslu na. Nga bëgg a défendre sa kilifa te amoo xadis, amoo aaya alxuraan.
Non, yow maanaam yow man maa la xam naa ne yow man maa la gën a yegg yow.
Dafa ñaaw.
Ndax yow boo
Lii dafa ñaaw. Bëgg a défendre sa sëriñ, amoo xadis, amoo ay alxuraan. C'est honteux. Ba pare nga ne jullit nga, ba pare nga ne jullit nga. Li ma wax sëñ Aïdara Mbacke maa ko wax. Kenn waru koo nuyu di ko sujootal, sukk naan danga koy sujootal, kenn waru koo def. Ma indi ay xadis, indi ay aaya alxuraan. Man kay maa ngi jël. Am na kuy wax jël ma, man maa ngi jël de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.
Rahmatullah.
Ziar naa, yaa ngi si jàmm?
Delloo ziar, alhamdulilah.
Waaw, dama la dégg léegi ki wàcc léegi nga ne ko jàngut, mokkul alxuraan. Yow da ngaa mokk alxuraan?
Man mokkaluma alxuraan de, waxewu ma woon foofu sax.
Waaw, léegi man damaa bëggoon mën a yow ma mën a yow nga coq ma, ma coq la. Fu la neexee nga njëkkee, fu la neex boo paree ma.
Loolu nekkul thème bi. Ma ne nañu ñëw ci lii. Bu fekkee da ngaa mën a layal su jootal nit wala ñëw jébbal seen nit àdduna ak alaaxira. Jàng nga alxuraan kay, mokkal nga alxuraan kay, génne ko ci alxuraan. Loolu moo am solo. Mokkal nga alxuraan, génne ko ci alxuraan wala nga génne ko ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li moo am solo.
Non, déggoo dara.
Caaxaan rek vraiment. Mokkal nga alxuraan kay, génneel alxuraan fu mu daganalee jébbalu ci nit wala sujootal nit. Ñëw fii di mën a caaxaan. Mokkal alxuraan boo xamante ni yow mënoo, da ngay waat ci nit, da ngay jébbalu ci nit àdduna ak alaaxira, da ngay sujootal nit, te mokkal alxuraan lan la la Waaleykum salaam, bismillah, faddal.
Salaamaaleykum. Yow foo jàpp ne sëñ bi waruñ ko sujootal?
Lu tax waruñu ko
Sujoot mooy lan? Sujoot kay Yàlla lañ ko war a defal, ñun li ñu def de sujoot de.
Lan la?
Xanaa jàngoo? Xanaa jàngoo sujoot ay si sujoot juróom-ñaari cër kay def, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, juróom-ñaari cër.
Léegi yow.
Waaw.
Boo fekkee damay julli tey, ma toog nii, ma toog nii.
Waaw.
Am ngant sujjóot nii ma def nii, lan la?
Loolu comme mën naa nekk rukkoo, mën naa nekk sujjóot. Bu gënee suuf sujjóot lay doon, bu gënee non, loolu sujjóot juróom-ñaar, loolu ngant la.
Waaw, mais kon
Sujjóot juróom-ñaari cër ngay def sa
Lu koy teree nekk sujjóot?
Mooy sa ñaari mooy sa ñaari.
Yàlla dafa wax ne Yàlla dafa wax ne laa tasjudu li samsi.
Kana lu Yàlla wax?
Li nga wax dégguma ko de.
Wasjudu lillahi alladi xalaqahun.
Li nga wax dégguma ko de.
Ma ne Yàlla da déglu, ma ne Yàlla dafa wax ne laa tasjudu li samsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna. Loolu la Yàlla wax, wasjudu lillah.
Waaw, léegi firi ko la, bu leen sujjootal jant bi ak lan?
Jant bu leen te sujootal weer. Mu mel ni da nga ne Yàlla lan la ñuy sujootal, mu ne wasjudu lillah, sujootal leen Yàlla.
Yàlla rek.
Su fekkoon ne sujootal dafa dagan ni kon Yàlla daf koy wax. Yonent bi saa sam nee na bu daganoon ma digal pour sujootal nit dagan, nee na ma digal ko soxna mu sujootal borom këram, waaye daganul.
Léegi lu tax Yusufa ñu sujjootaloon ko wàcc Yàlla rek ñu war a sujjootal? Léegi lu tax Yusufa ñu sujjootal ko, ay waajuram sujjootal ko?
Léegi waa xaaral ma wax la Yusufa. Loolu ci sharia.
Samsa wala xamar Waaw.
Waa xaaral ma wax la, man kay li may wax leer na. Ma ne Yusufa shariam ak suñu sharia bokkul. Gis nga sharia yu yonent Yàlla Yusufa mënoon na dagan foofu noonu, ñun suñu sharia ay texte dafa ñëw mu xaraamal ko. Loolu xanaa xamoo ko?
Dama luy loolu.
Ñun ma ne nekkul sharia yëpp moom moo ñu concerné. Sharia yi fi jaaroon, yonent Yàlla Yusuf, yonent Yàlla Daawud, yonent Yàlla Adam, nangam nangam, yonent yooyu yëpp nekkul ne lépp luñ doon def moom moo ñu concerné. Lépp daf ñuy concerné ma bu fekkee ne àndut ak tere, bu fekkee ne dafa am tere bu ñëw te yonent bi saa sam daf ñu ko tere, Yàlla tere ñu ko, loolu day xaraam. Xaw ma ndax xam comprendre nga li may wax.
Sujjoot juróom-ñaari cëre kay def, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Leneen lu waay def leneen lu waay def tuddoo ci lii wormaal sa sëriñ la.
Kon da ngaa bëgg Yéen bañ nekk ba sujjoot ngeen ko tuddee.
Sujjoot kay mooy sujjoot mooy lan?
Yéen sujjoot ngeen ko tuddee.
Yow lan mooy sujjoot? Wax ma lan mooy sujjoot.
Yéen sujjoot ngeen ko tere. Ngeen ko tuddee.
Léegi ban xadis la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale juróom-ñaari cër ñu sujjoot? Ban xadis la? Wax ma ko.
Déglu ma li ma lay wax. Loolu sujjoot bu mat bi ba nga xamante ni nit ki amul ngant boobu noonu la yonent bi saa sam doon wax naan dañ maa digal pour ma sujjoot sama juróom-ñaari yax. Mooy lan? Mooy que ne nga dëpp sa jë ak sa ñaari tënk ak sa ñaari oom ak sa ñaari cati baaraam, muy juróom-ñaar. Léegi nag nit ki bu amee ngant pour toog bañ a sujjoot, pour mënta dëpp ay jëwam, nii lay def. Te bu defee nii day tudd sujjoot. Lii nii Yàlla lañ ko war a defal. Yàlla moo tax mu ne was jut waq tarib, sujjootal nga jege ma. Yàlla dong lañu war a sujjootal. Amul texte buy ñëw ne nit ki boo koy nuyu am nga droit nga sujjootal. Te gis nga jaamu Yàlla yi taw kii fii la. Nit balaa ngaa def dara musaafaxa nuyoo, loolu Yàlla moom moo ko jàngale. Naka noonu tamit lu mel ni asalaamualeykum, loolu Yàlla moo ko jàngale. Waaye ñëw naan da ngay sujjootal nit, loolu Yàlla dong lañ ko war a defal. Rawatina nag nga rot sa oom ba pare ñëw nag naan nii ci moom.
Loolu sujjoot Waa léegi da ngay gis ñu def ko ñu mu àgg suuf. Sujjoot kay mooy sa jë bi àgg suuf. Saa xanaa jàngoo yow.
Non, déggoo li ma la wax. Dama ne la am na ñoo xamante ni boobu sax dañ koy def, waxuma la ak boobu. Am na ñoo xam ne seen oom la ñuy rot ba pare, bi ñu defal ay dara Mbàkke, rot seen oom ba pare nag ñëw sujjootal ko nii ci loxoom.
Loolu moo ñu war di, moom lañu moo ñu war di, ndax ñun ay taalibe la. Yow xamoo luy sujjoot su
Yàlla li muy tere tere na ko, ngay wax waxu taalibe. Waaw, bismillah.
Allo.
Allo, waaw.
Yow gaan doo coupé nday sa live. Yow gaan, yow ku mën a ndeyu duul nga, yow ku mën a.
Lii moom mooy yoonu murit, saaga. Yoonu murit moom mi ngi noonu. Yoonu murit ba ñu seexalee Baye Cheikh Ndaw la saaga bokk ci yoon bi. Bismillah, salaamaaleykum.
Waa kay, aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaw sëriñ bi, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi naxnu ko zalik.
Alhamdulilah.
Xam naa tey dafa mel ne yaa ngi ci sujjóot yi.
Non, tey kay ñoom ñoo ko fi indi rek, waaye waxuma woon sax ci sujjóot, man ci yoon yi nga xamante dañ ko sosaat, lu mel ni ay njàmbay daaru yeeg, lu mel ni yeneen yoon yi nga xamante ni mooy ñaseen yeeg di woote woo ay jàdd pas-pas yi jàdd yoon, ci yooyu laa nekkoon. Ma ne loolu li ko waral moom mooy que ne ñàkk tënku ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu laa nekkoon.
Waaw, tënku ci yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam de mooy li war ñëpp.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag wootewul woon ne lépp Yàlla la.
Te dama
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wootewul woon ne lépp Yàlla la.
Waaw, loolu de moom am na woote bi ko de moom, xaw ma ne ku ko woote, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom wootewul loolu.
Ñii de ñoom loolu la ñuy woote moom, dañ naan lépp Yàlla la, ñoom Yàlla lañ.
Te Ñoom de xëy na mën naa am ñu am ci ay dalil wala yu mel noonu, wala mën naa am ñu am fu ñuy waxee foo ñu am fu ñuy waxee foo xam ne man Dégguma fa ñuy waxee, loolu mën naa am.
Amuñu ci benn dalil kay. Amuñu ci amuñu dalil de. Amuñu ci dalil de.
Te loolu nag bu amee moom daanaka la ca gën rek mooy tegu ci aw yoon daal, te bàyyi ñi ci des seen yoon, ndax wala tasiru waaziratu wizra uxraa, ñoom seen bàkkaar du yàgg mukk ba Yàlla teg la ko. Yow sa bàkkaar du yàgg mukk ba Yàlla teg la ko.
Ah ok, loolu nga jàpp. Waaye tamit fa zakkir fa inna dhikra tanfaul muminin.
Waaw, fàttali. Waaw, ma dem fàttali la wax.
Yàlla nee na del fàttali, ndax fàttali dina jëriñ ki gëm.
Fàttali dina jariñ ab jullit, waa kay.
Waaw.
Waaye fàttali boobu nag bil hikma wal maw'iza.
Déggal waa ji, nee na amoo baatin. Baatin bi ngeen di wax ci caaxaan la, baatin ay xaqiqa ak yooyu yëpp aw ma ko ay baatin.
Déet, baatin nag du ay caaxaan moom. Baatin nag du ay caaxaan nag, baatin nag du ay caaxaan, baatin nag lu am la moom.
Non, baatin bi ñu namm ñoom laa wax, seen baatin boobu bëgg a daganal lu xaram, bëgg a xaraamal lu dagan, loolu moom caaxaan la.
Waa, xam nga daganal ak xaraamal moom Yàlla rek moo ko yeyoo di ko def.
Waaw, wax na ko de.
Léegi nag bu ko nit ki defee Bu ko nit ki bëggee def, dañuy xool ndax moom li mu bëgg a def fan la def istinbaat ci loolu.
Yàllaa ko yeeyoo, mais wax na ko. Non, mais nit ki woote woo Yàlla ne lépp Yàlla la, loolu dafa amul foo koy teg. Yàlla dafa wax ne qul huwa allahu ahad, waxal ne Yàlla kenn la. Su fekkoon ne dafa am beneen façon waxin, Yàlla dina ko wax, mais doo dem ci beneen alxuraan, ci alxuraan di fa fekk leneen lu dul Yàlla kenn la. Ilaahukum ilaahun waahid, seen borom kenn la. Ah, sëriñ bi nag, ngir Yàlla nag nañu maanu. Bismillah, nañ jël keneen. Yàlla ne ilaahukum ilaahun waahid, seen borom kenn la. Ah, naka noonu Yàlla ne qul huwa allahu ahad, Yàlla kenn la. Ngay ñëw bëgg naan daa am fuñ ko teg, wala daa am nu ñuy waxeek, daa am nee, daa am nale. Kan moo dàq waxin Yàlla? Bismillah, salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu delloo ziar, alhamdulillah.
Léegi bi may dégg ngay waxtaan mbokk mi, da nga am loo junj léegi.
Mooy?
Wax ne ko am ngànt comme ni muy jullee, nga ne nga wane ko léegi xaw a sëgg ne loolu sujjóot la.
Loolu sujjóot la, waaw.
Léegi ma gis ñenn xëy na fekkee ci sun mbokk naar yi wala ñeneen. Foon loxo lay def ngir barkeeloog yooyu, loolu moom xanaa araamul moom xanaa.
Waaw, fóon loxo de, man de li ma ci dégg borom xam-xam yi wax ne moom loolu moom jaayis, fóon boppam wala benn partie comme mbaggam Wala loxoom ak yu demee noonu, fóon.
Borom xam-xam yan? Te buy fóon da ngay sëgg de xanaa.
Non, mais sujjóot lañ tere nit, sujjóot laa tas judu
Déedéet, yow li nga wax léegi xam nga yow.
Sujjóot la tere, Sujjóot.
misaal. Waaw, déglu ma, yow ci boppam yaa wax ne maanaam masalan sëgg nii rek loolu sujjóot la, yow yaa ko wax, n'est-ce pas, fii nga toog nii ba de ko no wane.
Waa, xaaral ma wax la.
Ah.
Kooku lan la ci jublu? Kii julli, kii jublu, kii julli def ci nii, xam nga def, mën nga def nii fekk rukoo nga ci jublu.
Léegi booy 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 fóon loxo.
Xaaral ma déglu. Moo dama ne kii def nii, xam nga ne kooku noonu mën na ci jublu rukon, mën na ci jublu sujjóot. Yaa ngi may dégg? Ki ci kiy julli kon nekkul ne rek boo defee nii rek sujjóot la, déedéet. Yaa ngi may dégg?
Kay.
Mais Xaaral ma wax la.
Léegi yow lu tax léegi, ok, très bien. Léegi lu tax ñun nga bëgg ñun sujjóotal Yàlla lañ ci jublu?
Sujjóot ngeen ko tere, ngeen ko tuddee, yéen sujjóot ngeen ko tuddee.
Tuddee ko ko ndax tax na mu doon ko, maanaam bu fekkee ni masalan juróo jubloo Waa déglu ma, waa déglu ma.
Moom la yéen wax ne sujjóot wala mbëkk.
Est-ce que yow mas ngaa gis ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ba léegi wala ñi ko jiitu ku mas a sujootal Yàlla noonu? Mas nga ko mas a sujootal Yàlla noonu?
Ku mës a sujjóotal Yàlla noonu? Mais léegi nii wax naa ne nit ki buy julli noonu ngay def.
Déedéet.
Waxuma la ko léegi.
Non, non.
Te day tudd sujjóot.
Déedéet.
Sujjóotal nit dafa xaraam, texte yëpp daf ko wane.
Déedéet. Wàllu maanaam ci loolu noonu, loolu noonu ñaar la ci.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bu fekkoon ne sujjóotal nit, su fekkoon ne sujjóotal nit dafay dagan ni kon ba pare tey man am na yenn murid yoo xam ne dama leen a xam, ñoo xamante ni jàng nañu, ñoom seen jëm bopp ñoom nee nañ bii la ñuy pratiquer mooy fóon.
Waa déglu ma.
Te boo xoolee yéen ci seen murid yi ñi jàng ñi fóon la ñuy def, du ñu sujjóotal nit parce que xam nañ ne loolu du yoon. Mais ñi xamul rek ak ñi xamante ni ñooy fanatique yi, ñoom ñooy sujjóotal nit. Xool ko ci li ma lay wax.
Léegi waa déglu Waa déglu ma. Léegi wax ma benn xaddis wala alxuraan bu mu waxee ne jël sa loxo teg ko sab jë ab sujjóot la. Loolu rek laa bëgg nga indil ma ko, loolu rek. Maanaam fu mu waxee ne
Pour lan? Yàlla li mu tere leer na, dafa ne laa tasjudu li samsi wala li xamar.
li nga wax ne déglu ma.
Yéen ñiy def, gis nga képp kuy def dara yow yaa war a indi sa tegtal, waaye doo def sa njombe ba pare ne kaa leen ngeen indi ma tegtal.
Sujjóotal jant noo koy sujjóotale? Waa déglu ma, booy sujjóotal jant noo koy sujjóotale?
Kaa leen ngeen indi ma tegtal.
Jant tey boo ko doon masalan, waa déglu ma.
Asalaamaaleykum.
Masalan tey man man bu ma doon sujjóotal jant nu ma koy sujjóotale?
Habibi. Habibi, yaa may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ok.
Waaleykum salaam.
Kii di wax.
Waaw.
Na dem ci xadis bi nga xamante ni Muaz ibn Jabal, xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko yónni woon Yaman, ci naxul Yaman, ci waa ahlul kitaab. Ba mu fa demee, dafa am ay ñi nga xamante ni ñooy seen borom xam-xam yi fa nekkoon, te dafa gisoon ay nit ñi nga xamante ni ñoom dañuy faral di sujjootal seen borom xam-xam yi wala ñi nga xam seen borom kàng, seen kàngam kii. Léegi nag bu mu demee ci yonente bi, mu def ko, yonente bi ne ko: yaa Muaz, yow Muaz, lii lan la? Mu nekk fi ma nekkoon fa Yaman dañ ko doon def seen borom xam-xam yi, man ma def la ko. Yonente bi ne ko: laa tafaalu, bul ko def. Loolu rek leer na nañ. Boo demee ci Tirmisi indi na ko, Abu Dawud tamit indi na ko.
Sujjóot la. Ban sujjóot? Déet, wuy ma Yaxya, ban sujjóot la? Ban sujjóot? Téye loxoom sujjóot la wala ban sujjóot la?
Waaw.
Ndax sujjóot dafa bari façon am. Gis
Waaw, mais sujjóot la, sujjóot la, maanaam par exemple pas sujjóot jël sa jë dëpp ko ci suuf, mais sujjóot di def nii di sëgg.
maanaam gis nit sëgg jàpp ci woom sujjóot la. Mën nañ ko tuddee sujjóot.
Waaw, loolu sujjóot la.
Gis nit aussi tamit déglu ma.
Waaw, loolu sujjóot.
Gis nit tamit aussi sukk daal di sëgg comme ni sujjóotee suñ borom, loolu tamit sujjóotal. Ban sujjóot la? Ndax sujjóotu joxe sa loxo nga mbëkk sama loxo, ma mbëkk sa loxo comme ni ñu mën di def moom la wala déet?
Sujjóot bi ñu ko waxee mooy bu fekkee ni sa bopp bi dafa jëm suuf, dafa jëm suuf, jëm suuf kay, booy jël sa loxo di ko mbëkk kay, yaa ngi jëmloo suuf sa bopp. Wala yow da ngay mbëkk di jëm kaw.
Non, ñii man de
Man loolu moo ma jaaxal.
Sujjóot moom sëñ bi dañ koo jàngale moom. Léegi islam nu mu jàngalee sujjóot islam?
Dafa am sujjóot foo xamante ni bu dee ci julli, sujjóot boo ko déggee mooy bu dee sa jë dafa dëpp laal suuf ak sa bakkan ak mooy ala sabaati azum, comme ni ko kii waxee tout à l'heure. Dafa am sujjóot boo xamante ni mën nga taxawal nga sujjóotal, yaa ngi dégg? Mooy comme bi nga xamante ni kii nu mu tuddati, Muaz ibn Jabal def na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu borom xam-xam yi, boo demee ci imam an-Nawawi rahimahullah, ba muy def sharxa bi, dafa ni du sujjóot boo xamante ni da nga jël sa jël dëpp ci suuf, mais waxul ban genre sujjóot la, mais dafa ni sujjóot du boobu noonu, mais beneen la, mais kenn xamul bal la. Loolu moo dama lay wax dëgg.
Mi ngi noonu nag. Léegi yow defe nga niir, waaw wuy ma.
Cheikh Yahya.
Léegi defe nga niir nu son sarixa Son sarixa wax na nu sujjóot mel.
May ma foofu. May ma foofu, waaw, may ma foofu.
Sun sarixa wax na nu sun sujjóot mel, n'est-ce pas?
Waaw, sëriñ bi may Ma sëriñ bi may ma foofu.
Mais man li ma jaaxal mooy waaw, vas-y, vas-y, vas-y.
Ma Ma ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu waxee ne bu sujjoot daganaloon kenn dinaa ko digal soxna mu defaral ko borom këram. Yow léegi kon da ngaa déggee ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sujjoot bu mu doon wax mooy sujjoot boo xamante da ngay jël ñëw fekk sa borom kër mu taxaw, moo xam ci mbaaru xari, moo xam fu mu mënti taxaw, nga ñëw dëpp fa sa jë naan da ngay sujjoot. Loolu lay wax.
Très bien nag, yow ñëw nga, yow moom indi nga benn, waaw.
Ragalal Yàlla. Dama la bëgg a wax ne ndax da ngay ne jàpp ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu la doon wax, nit ki nga ñëw fekk sa jëkkër ci borom grand place wala ci buntu douche bi wala feneen, nga ñëw nga dëpp fa say jë. Bañ nekk ba incliner nit sax, loolu dañ ko xaraamal. Incliner nit comme karatéka yi ni nga xamante dañ koy def di nuyoonte, loolu dañ ko xaraamal ci jëm boppam. Kon doo leen def seeni sujjóot ba pare nag ñëw.
Léegi sariya nan la définir sujjóot laa bëgg a xamal.
ñëw naan fan ko tere nangam nangam yi demee. Balaa ngaa def nga war a am tegtal.
Daaru.
Nit ki balaa ngaa def dara nga war a am tegtal.
Daaru. Sariya nu mu définir sujjóot, loolu laa la laaj.
Sëriñ bi, li ñu la wax leer na.
Cheikh Yaxya.
Man damay faral di gis ni ñun exemple yonent Yàlla Yusufa, yonent Yàlla Yusufa dafa géntoon. Id qaala Yusufa li abihi ya abati inni raaytu ahada ashara kawkaban walchamsa walqamara raaytuhum li sajidin. Léegi ba mu géntee lool, dafa réalisé wu après. Mu nekk ruya hiya min qabl, loolu la wax, mooy sama ruya bi nga xamante ni Yàlla jox na ma ko.
Sa réseau bi day daw de, xaw ma sama réseau la, xaw ma yow la, sa réseau bi.
May dégg, yaa may dégg bu baax wala ba léegi réseau bi la?
Waa li instant bi baax na, ñëw na.
Allo?
Ñëw na léegi.
Ok, dama ni waa nice.
Waaw. Oh, demaat na de, demaat na, demaat na, demaat na, demaat na, demaat na.
Ay waay ji de. Non.
Waaw, baax na.
Xaar, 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 baax na nii.
Waaw, baax na, baax na.
Baax na ah.
Waaw, baax na.
Yeah, dama ni yonenti, waaw, dama ni yonenti Yàlla Yusufa, boo commencé, Yàlla dafa ni, waxuma la nu muy commencé, alif lam ra lay commencé certes, mais Yàlla bu muy commencé di raconter histoire yonenti Yàlla Yusufa, dafa ni iz qaala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wal shamsa wal qamara ra'aytahum li sajidin. Loolu la wax, yaa ngi dégg? Léegi nag bu muy ba
Oh, dawaat na de, daw na de, daw na de. Réseau bi daw na. Kon Mouhamed, ñëwal.
Xaar, xaar, xaar.
Waaw, ah, mi ngi soog.
Allo, c'est bon?
Waaw, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
C'est bon, tu m'entends? Ok, c'est bon, ok. Kii naan maay alxuraan lay xool. Je te signale que je suis en train de conduire, espèce de con. Bon, dama wax ni ma ni Yàlla boo commencé tout au début, boo commencé tout au début ci suratul Yusufa, Yàlla dafa ni iz qaala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban walshamsa walqamara ra'aytuhum li sajidin. Loolu la Yàlla wax. Boo demaatee ba ci suufa suuf, Yàlla dafa wax ni yonent Yàlla Yusufa, papam, xam nga Yàlla dafa ni wa aatuni, ñëw leen bi ahlikum ajmain, avec toute la famille. Bu mu ñëwee, xam nga ñoom dañoo wax a innaka la anta Yusuf? Mu nekk qaala ana Yusuf wa hadha axi. Mooy bu muy buñ koy posé, mooy waa frère yi, bu ñu ñëwee ci Yusuf, dañ daf leen posé benn question boo xam daf lay xaw a jaaxal. Mu ne waa mais attends, yow nan nga def ba xam ni lii nii Yusuf dañ ko def? Xanaa yow yaa Yusuf? Mu ne waaw, man maa Yusuf, kii sama frère la. Yaa ngi dégg? Ñoom nag ñu ne tallaahi, ñu ne te dëgg-dëgg, wax dëgg Yàlla rus nañu. Bu ñu waxee loolu, ñu wax ni suñu papa de dafa jooy ba bëtam fay à cause de ton absence. Mu ne jël leen sama yére bi, ngeen fomp ko ci kanamam, dina gis. Fa alqa ala wajhi abi yati basiran wa atuni bi ahlikum ajmain. Waaw, léegi bu mu ko waxee lool, bu mu waxee lool ba pare, bu muy ñëwee dafa ni haada ruya, lii mooy sama ruya bi nga xamante ni min qabl gis naa ko ba pare. Min qabl mooy ban? Mooy id qaala Yusufu li abihi ya abati. Kon ça c'est réalisé, dafa nekk loo xamante ni Yàllaa ko def, c'est pas loo xamante ni ñoom dañ ko def parce que ils avaient envie de le faire. Yàllaa ko namm, Yàllaa ko bëgg. C'est comme par exemple iz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbi. Voilà, qu'est-ce qui s'est passé? Iblis si wàllu boppam, Yàlla dafa ne que nga sujjootal, mu bañ. Mais malaaka yi wa yafaluuna ma tu'maruun, ñoom du ñu mës a désobéir, laa yaxsuna Allaha ma amarahum. Comprendre nga? Léegi loolu comparaison boobu, ce n'est pas une raison. Yaa ngi dégg? Booy wax naan ay man damay jéem a sujjoot nit, da ngay indi benn dalil bu wér wér. Yonent bi dafa ni al bayyinatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankara. Ñoom ñoo war a indi ay bayaan, ay leeral yoo xamante ni mooy dëggal ni su jootal nit dara nekku ci. Bu ñu xoolee Muaz, ba muy jógee, yonent bi daka nekk laa tafaalu, dafa leer, laa tafaalu la ko wax. Kon dañ nañ bàyyi nii ñu nekk. Nan baal ma, damay dawal nii quoi, moo tax je me sens pas à l'aise. Su ma ñibbee dinaa gën a def ay bayaan incha Allah. Damay dawal nii moo tax.
Macha Allah, baax na.
Waaye jàllal ah.
Bismillah Mohamed.
Mohamed. Waaleykum salaam. Tëj nga sa micro de. Mohamed. Waaw, waxal, bismillah.
Mais man maa ngi dégg Mohamed de. Abou Jamil, est-ce que du si yow connexion bi tamit?
Ah ok, wax nga dëgg, waxal. Ñu ngi lay delloo ziar. Ah. Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg, waaw. Dëgg la. Dëgg la. Aha. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Waaw, loolu la, loolay mbir mi. Dëgg la, dëgg la. Am solo. Dëgg la. Mohamed, kii xam naa dama nekk ni di añ. Cheikh Yaxya, kaala ñu añ. Maa ngi tëj sama micro kon ba si kanam.
Waaw, na leen sax jàmm. Attention, attention.
Donc di ñaanal gars yi nga xam ni ñëwaguñu ci tawxiid daal, di ñaan Yàlla may leen tawxiid, ñu gis dëgg, waaw, gëm alxuraan ak sunna, xam ni diine ji moom alxuraan ak sunna mooy dëgg. Waaw, képp koo xam ni ñëwagoo ci alxuraan ak sunna daal, yal na la Yàlla womat comme nim ñu womatee, parce que ñun ñëpp moom dañu toppoon Yàlla yi. Donc Yàlla moo ñu gindi, xam nga, womatal ñu boppam, teg ñu ci alxuraan ak sunna. Waaw, di ñaanal képp koo xam ni ñëwagoo ci daal, yal na la Yàlla indi ci diine dëgg ji. Waaw, mooy xaala laahu xaala rasul, diine lool rek la, parce que avant yonent bi dem, diine dafa mat sëkk. Donc lépp looy wax ci diine foofu nga koy jële. Waaw, mais doo fi ñëw indi sa waxi maam wala waxi keneen. Waaw, képp ku ci sa maam fent dara ci diine ji, da ngay tëju sa néeg jàng ki, xam nga, boo jàngee ba pare nga jëlaat téere yi tëjaat ko foofu, génn ci biti. Waaw, mais boo ko génnee ci pénc mi di ko jàng, ñu dajji ko sànni ko fële. Waaw, fii moom Yàlla ak yonent bi rek lañ fiy jàngale, alxuraan ak sunna. Amul kenn koo xam ni nag Yàlla tol nga fenn ba boo weddee Yàlla ak yonent bi duñu dal sa kaw. Boo fi waxee loo xam ni Yàlla ak yonent bi waxuñu, dañuy dal sa kaw. Waaw, dindi ko sànni ko teg ko fële. Waaw, li Yàlla ak yonent bi wax rek mooy dëgg. Keneen ku wax lu wuuteeg moom waxoo dëgg. Waaw, baax na, maa ngi leen di ziyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm, yal na leen Yàlla sàmm.
Alhamdulillah, c'est bien dit, macha Allah. Bon, man là je suis un peu occupé, xam naa damay wàcc wala ma bàyyi ba ci kanam ma soog a di mën a jël parole, parce que là je suis loin de chez moi, xam fu ma nekk quoi. Xam naa su ma paree rek incha Allah dinaa ñëw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mouhamed, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Mouhamed, naka mu?
Abu Jamil.
Mbaa yaa ngi am jàmm? Maa ngi lay ziyaare.
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, maa ngi doon déglu
Oui, ñu ngi lay delloo ziar.
Sa fàttali bi am na solo de, vraiment am na solo lool. Li nga wax dëgg la de, alxuraan ak sunna rek mooy dëgg.
Oui.
Ku fi indi leneen lu dul alxuraan ak sunna moom vraiment dañ ko war a weddi.
Billaahi.
Moom la Yàlla di wax naan fa man yakfur bi taaxuuti wa yumin billah faqad istamsaka bil urwati al wusta lam fisaama laha wallahu samiun alim.
C'est ça. Faqad istamsaka bil urwatil wusqa.
Yàlla nee na képp koo xamante da ngaa weddi taaxuut, taaxuut moom mooy lépp loo xamante dañ koy jaamu te nekkul Yàlla. Waaw, wa yumin billah, mu ne nga saxal gëm Yàlla. Waaw, nee na kooku faqad istamsaka bil urwatil wusta, mu ne kooku de jàpp na ci buum boo xamante ni buum bu dëgër, buum bu dul dagg, mooy tawxiid, wéetal Yàlla. Waaw, buum boo xamante ni du firiñceeku, du fecceeku mukk. Waaw, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam si la woote woon, bi muy woo ahlul kitaab yi, woowu leen ci boppam, daf leen waxoon ne qul taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, kaay leen ci kàddu goo xam ne ñun ñëpp ñun ñoo ci yem.
Laay.
Kàddu googu mooy lan? Mooy laa ilaha illallah, am allah naabuda illa allah. Gisoo, amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla. Wala yattaxida baaduna baadan arbaba min dunillah, te tamit kenn du jàppee sa moroom Yàlla. Man mi leen di woo ak yéen ñi may wuusi ñëpp, ñun ñooy yem. Waaw, dañuy jaamu Yàlla te bañ ko bokkaaleeg dara. Doole ma jàppee Yàlla te man it duma leen jàppee Yàlla. Sigam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon wax loolu, waxuma la ak keneen nag ku mu mënti doon. Moo tax Yàlla wax ne ko waxal nit ñi, qul innama ana basharun mislukum, man de nit laa comme yéen. Waxal nit ñi ne leen man nit laa comme yéen. Yëfaru Màkka yi sax ñoom xamoon nañu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit la woon, ndax dañ doon wax ne maa li haada rasul yakulu taam wa yamsi fil aswaq.
Réseau bi day dagg de, dama xamul ci yow la wala ci man la.
Lan moo dal? Ah ok, kon mën naa am ci man la de, maa xaw a sori wifi bi tuuti, maa ko xaw a sori tuuti. Xaaral xaaral ma dem fee xool tuuti.
Si moom la de, si moom la de, maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Ok, kon ci moom la, kon ci moom la sax dëgg. Yonent bi saa sam loolu la wax, dafa wax ne Yàlla daf ko wax ne ko waxal nit ñi ne yow nit nga. Qul innama ana basharun mislukum, man nit laa comme yéen. Waaye nag am nañu différence. Lu ñu différencier mooy lan? Jibril moom mooy ñëw di wàcce di ko indil wax yi, walakin yuuxaa ilayya, dañ may wax yu, dañ may wax yu. Naka noonu tamit moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee di ko tagg, da leen wax ne wax leen jaamub Yàlla bi, woowee leen ma jaamub Yàlla bi, bu leen ma tagg comme ni nasaraan si doon taggee Isa ibnu Maryam ba def ko Yàlla. Gis nga ko, kon taggaate ci jëm boppam, nit ki bu koy def da nga ko war a yemale. Bu lay wax ay wax yu ëpp da nga ko war a yemale. Waaye malheureusement sénégalais moom boo bu taxawee sax da ngay gis sëriñ bu toog sax ñu naan ko Yàlla ay jaam ñi, wala yow yaay suñu xaj. Am na benn boo xamante vidéo boo xamante dañuy wax Abdou Karim Mbàkke, ay nit naan ko yow yaay suñu xaj, ñun say nang say xaj la ñoo yu demee noonu. Doo leen wax ne leen tuub wax jooju bëgguma ko déggaat. Bu ñu waxee ne yaa ñuy moom, bu ñuy dund ak bu ñuy dee yaa ñuy moom, doo leen ne tuub wax jooju rëy na, kenn waru koo wax. Ah, waaye gis nga ko, wala ñu naan la jaamu diw, jaamu sëñ Saaliw, jaamu nangam, doo leen tuub wax jooju noonu, bu leen ko waxati, rëy na. Yàlla moom moom jaam ñi. Waaye gis nga ko, dañuy toppi toog noppi. Moo tax keroog yow
Laay parce que loolu moo leen gënal, loolu mooy duufal seen yoon bi quoi.
Loolu la, loolu la, loolu la, mi ngoog. Kon ñu jël mbokk bi, alquran, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, kàddu gi am na solo de, ma ne ko duñu ko mos a wax de. Xam nga yow mu ne da ngay jubal, yow mu ne da ngay di yow yaa toog ngir daxoo fi sabilillah. Ah, léegi nag nit bu ñëwee di def loo xamante ni sirku la, wala mi def loo xamante ni bokkaale la, te sa devoir lan mooy lan la?
Wax ko ne ko ah lu ngay def nii de bàyyi ko, lii bokkaale la, Yàlla bëggul ko. Mais du ñu ko def parce que alal yu fa gars yi di yóbbu dañ siy gagné ay milliards lañ siy gagné. Moo tax dañuy gis nit, ah xoolal tey si ñoom rek, tey ñoom sëriñ yi tey ñoom da ngay gis artistes yi tey laa la waxante nii de, mu leer leen ne ak kii nii si musique la nekk, alal ju mooy indi fii nii yëpp si musique la ko jëlee te alal ju xaraam la, mais dañ koy yóbbu foofu di ko joxe te chaque année day gën di yokku. Mais kooku noonu boo ko waaroon na ko mu bàyyi lu mu nekk noonu, bu dee bëgg na ñëw si yoon bi, yooni tarixa bi, nga won ko ne ko ah yoon wii dee bëggut lu xaraam te lu nga nekk ni Yàlla daf ko xaraamal, nga wax ko dëgg, est-ce que kooku noonu dina amaat alalam di ko indi di la ko jéem a jox? Du ko def.
Ñoom
Mais chaque année loolu day gën di yokku.
Gis nga Wally Seck.
Si la ñuy
Ba muy indee gileem bi, Wally Seck ba muy indee gileem bi xaalis bu bari, sëñ bi teg ko ci kaw mu toog. Nee na Wally mu ne sëñ bi ñu ko nuyoo sax ndeysaan, nee na dafa am lu mu sentir, dafa yëg am lu mu yëg ci yaram mi ndeysaan. Gis nga ko, ñooñu moom bu ñu soxlaa sëriñ bi moom vite fait ñu gis ko. Waaye baadoole yi nga xamante ne ñoom gerte caaf la ñuy jaay wala leneen la ñuy jaay.
Xoolal chaque année lu ñu fay yóbbu day gën di bëri chaque année. Bu doon 100 nag lañ yóbbu tey bii nii, xamal na beneen année bii ñëw dineen yóbbu 300 nag boo moytuwul. Chaque année day gën di yokk te duñ leen waar ñu jéem a génn si lu ñu nekk noonu. Moo tax dama leen ne gis nga yoon bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, képp ku ci teggeeku, yow réer nga réer goo xamante ni pour nga jubaat problème lay nekk. Yow mun nga nekk si dara nag nga jàpp ne yow si lu nga nekk nii waaw Yàlla gërëm na la si wala mbooloo mu bëri mi waaw lii lu baax la. Déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Madina kii Makka, xoolal borom alal yi nga xam ne dañoo riisoon ba yonent bi ñëw taxawee di woote ne moom Yàllaa ko yónni, ñëpp a ko doon xas naan ko yow xale bu ndaw bi barki dem ak njaay nga juddu suñu kanam. Ñan ñoo toppoon yonent bi? Ñu ko doon suufee, ay ñu gënoon suufee Màkka, ñu nga xamante ni sax jàppewuñ leen woon sax ay nit, jàppee leen ay jaam, ñii ay dof lañ, ñooy ñoo toppoon yonent bi, jege yonent bi lool. Kon moo tax ñoom seen yoon yi bu ñu jàppee ne comme waaw mbooloo mi bëri na, alal juñ fay yóbbu bëri na, loolu taxul mu baax. Gis nga mbooloo mu bëri wala alal ji bëri na taxul loolu mu doon lu baax. Lu gën a am solo mooy nga jéem a tegee si yoon bu yonent bi nekkoon. Boo gisee nit mu ngee ñëw si yoon boobu noonu, bu dee yoon bi yoonu siraatal mustaqim la, yow leer na la ne kii si lu mu nekk nii lu Yàlla gërëmut la, waar ko génnee ko si loolu. Mais seen tarixa yi nekkuñ di leen defar de. Ñoom ñoomi noonu, ñoom ñiy dem seeni gàmm yeeg seen màggal yooyu, bu concert amee ñoo koy feesal, bu làmb amee ñoo koy feesal, waaw fu ñuy naanee sàngara ñoom ñoo fay fees. Moo tax lu ma waxoon démb rek, moo tax bu ñu gisee waa ahlu sunna boo xamante ni tey ku ne alxuraan ak sunna kese lay topp, mu miy déglu musique nii, ñoom loolu daf leen di jaaxal, dañu naan subhanallah ibaadu biy déglu musique, parce que xam nañ ne yoon boobu moo doon dëgg. Parce que soo si nekkee déglu musique si boppam doo ko def parce que dafa xaraam, parce que da ngay xam ne Yàlla moo ko xaraamal. Moo tax ñoom subhanallah mbokk kenn mëntu wax lépp, waaye ñoom caaxaan képp lañ nekk. Wallahi bala nga koy xam rek nga dund alxuraan ak sunna, si nga koy xam, si ngay xam ne ñii ay caaxaan képp si lañ nekk. Dañ jàpp ne bëgg nañ, dañ mën a max ne mën nañu nax Yàlla quoi, te xamuñ ne Yàlla kenn du ko nax. Yàlla dalay seetaan nga nekk ci lu nga nekk rek. Mais gis nga alxuraan ak sunna daal mooy dëgg. Gis nga boo ko bàyyee yow réer nga réer goo xamante ni wallahi xanaa Yàlla jàppale la dëgg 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 wallahi.
Macha Allah, barakallahu fikum. Kon xam naa ñu jël Pape wala Pape Dia. Bismillah, fadal Pape. Pape, ñu ngi lay ziyaare. Ki ci sa micro.
Man ko tijji micro bi quoi. Waa la envoyé ko invitation. Waaw, ñëw na, waaw, ñëw na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah cheikh bi, ñu ngi lay jaare di la jox sa wàccuwaay, di jaare gars yi ci panel bi yëpp.
Ñu ngi delloo ziyaar.
Waaw, xam naa nag man moom du ma nëbb sama lay, bu kenn nag du ma murid, man ab murid laa, am naa sëriñ, ci laa juddu, ci laa màgg, ci laa yaru. Mais bu fekkee dañu bëgg a layal sujjóot, sujjóot boo nee sujjóot, mais seen xel fu mu nekk sujjóot, sujjóot mooy jël sa jë sukk teg sa loxo ci jë bi. Loolu la ñuy wax sujjóot. C'est parce que bu fekkoon du woon sujjóot duñ ko wooy sujjóot, duñ ko bu fekkoon du woon sujjóot duñ ko wooy sujjóot. Dama koy def waraabul kaaba, dama koy def. Jël naa sama loxo jox ko nit ne ko aslamtu nafsi, jébbul naa ci yow àddina ak alaaxira. Sama tur mooy Pape Dia, maa ngi dëkk Pikine, ragaluma quoi li may wax.
Ok, bi ma génnee Sénégal dem ci dëkk yu uute, gis ni ñu fay jaamoo Yàlla, dama xam ne lii nii vraiment ak li yonent saa sallam indi woon bokkul. Man dama jàpp ne ñun li ñu nekk, waaw, man li ñu nekk ab murid laa, kenn du ma ci génne. Ku bëgg nga jël sama profil WhatsApp, boo ma envoyé message dinaa ansa, nëbbutuuma, parce que dund naa ko ba léegi, maa ngi koy dund. Ok, bi ma génnee, man fi ma nekk nii may wax ak yow nii, wa rabbul kaaba, allahu akbar, asalaamaaleykum, ku nekk dem.
Dëggu nga de, Pape.
Dama yor sama course, dama koy yore, man dama koy yore sama course, dama koy yore dugg ci biir mbooloo bi, damay am kersa, dama koy nëbbaat, wa rabbul kaaba, ak Yàlla bu ma jëriñu bu fekkee mooy waat.
Dëgg la.
Soo gisee par exemple nag tarixa yi ñuy dugg comme yéen dina naqare layal, parce que da ngeen di jàng. Nit ku jàng ba génn ci réer da ngay xam lu baax ak lu bon. Mais ñun suñ kuréel yi 90% yi jànguñu te bëgguñ ñu yeewu.
Dëgg la.
Soo xoolee ñi leen topp ñëpp, boo xoolee ñi jàng tamit, li ñu leen di jàngal mooy ñoom ñoo leen di jàngal, ñoom seen bopp ñoo leen di jàngal, ñoo leen di former. Li ñu bind ak li ñuy gëm lañ leen di jàngal. Nit nag boo ko bindalee li boo ko jàngal li mu gëm ak yow li nga gëm ak li nga bind, moom ci loolu lay sax. Mais dafa da ngay dégg nit wax loo xam ne da ngay dégg wax nit wax loo xam ne da ngay yéemu ci suñu borom, parce que sujjóot, mais effectivement sujjóot la. Bu fekkoon doon sujjóot, kenn du ko layal, parce que sujjóot la.
Dëgg la.
Man fi ma nekk, gis naa sama benn copain boo xam ne dafa tray indi sëriñam, def ko lu def ci lu nekk. Sëriñ bi ñëw, bi mu ñëwee ne: "Ah, man de su ma xamoon ne xaalis bi daanu na, du ma fi ñëw." Loolu, est-ce que kooku Yàlla moo ko tax a jóg?
Xoolal loolu, subhanallah. Gis nga.
Dégguma mu ne.
Wallahi.
Loo wax noonu nga ne?
Dama ne man gis naa sama copain boo xam ne dafa tray ba indi sëriñam fi mu nekk moom. Bi mu ñëwee, xam nga dañuy wër ci daayira bi, ñu wër ci daayira bi, ñu ko jox àddee, bi mu paree def ne moom su fekkoon ne xam na ne xaalis bi dafa daanu, du fi ñëw. Loolu, est-ce que kooku lu tax mu jóg? Jullit laa, moom laa bëgg a nekk. Jullit laa, moom laa bëgg a nekk, te magum jëmm laa. Mais am na loo xam ne am na ñoo xam ne nag vraiment c'est extraordinaire, mais 90% yi alal képp moo leen tax a jóg. Ok, l'islam bu fekkee daf ne ki nga xam ne mooy joxe moo gën ki nga xam ne mooy nangu. Léegi yow taalibe sëriñ bi ko gën?
Vraiment taalibe yi gën.
Man dama koy dund, moom laay dund. Wax weddiwu ma ko de. Li ma gën a naqari sama àdduna mooy jox nit loxo ne ko aslamtu nafsi, su ngeen bëggee ma tudd sama sëriñ. Mais loolu yëpp ak réer la.
Wallahi.
Ku bañ, ku nangu ak ku nangul yëpp réer la. Nit bu taxawee par exemple ne Serigne Touba mokkal na alxuraan balaa ñu ko wàccee saa sallam, loolu ay loolu waxu nit la te dañ koy wax.
Non, du waxu vraiment.
Pape, wax jooju moo gën a ndaw si li ñu wax sax.
Wa non, dama lay wax ne la billahi wallahi wa rabul kaaba, murid laa, ci laa juddu, ci laa màgg. Du ma nit koo xam ne nit ku siwul la. Sama profil bi ñu bëri buñ ko seen xam ne kii Pape Dia la. Maa ngi koy dund ba léegi, sama njaboot ñu ngi koy dund. Mais am na ci loo xam ne moom wax dëgg Yàlla bokkaale mënu ko rob, parce que déjà te boo xoolee ñun ñëpp ñi fi ñëw dépp nekk waa ahlu sunna, bu ñuy lay suñuy lay du dëgër. Saaga dañuy wax saaga. Mais bu fekkee dañuy indi benn sujet, boo fekkee da nga jàng, da nga ñëw ci sujet bi, wax ci sujet bi. Mais ñi ci yëg ñëpp bu ñu wàccee dañ lay saaga. Loolu mooy la. Mais te nga ubbi débat boo xam ne xam-xam la, ñu war ci jëriñu.
Waaw.
Man julli, ma ne jàkk bu nekk laa ko julli naa fa barke wallahi wa rabbul kaaba, jàkk bu nekk julli naa
Mais xam nga yow Pape, xam nga foo wanee ne àdduna tukki ne mooy bu ñu demee ba nit ñu fal ko xalifa général, ñu ne kii moo jiite jullit ñi ba pare, kooku du jiite mbooloo mi, du ñëw si jumaa ji di julli julli mbooloo. Kooku mosoo ko fekk mu toog si jàkk di tafsir alquran, jël alquran bi di ko tafsir, nga xam ne àdduna tukki na te ñu ne kooku mooy xalifa général.
Non, dama lay wax benn affaire rek, dama lay wax benn affaire rek. Yonent saa sallam nan la sant? Yonent saa sallam nan la sant? Bu ñu jëlee sant di ci use nit ñi, sant di ci use nit ñi, mais loolu du l'islam, parce que ki li nga xam ne sant amul woon.
Vraiment loolu.
Léegi nag yow sant la ñuy topp, da ngay xam ne fanaam da ngay xam ne du xam dara, du xam tous, mais nit topp ko gu ko dàq jàng topp ci ginnaawam, loolu mooy lan?
Vraiment.
Non, dama ne man laa wax, man actuellement may wax ak ni jàkk bu nekk dama fay jullee, jàkk bu nekk dama fay jullee, nit ñu weex, nit ñu ñuul, nit ñoo xam ne dañuy tudd dugg ci saa. Mais man ni koy defee Sénégal, gisuma benn réew ci àdduna bu koy def, gisuma ko.
Dëgg la.
Mais nag bu fekkee dañoo bëgg a ñëw di layal sujjóot, mais sujjóot am na tur ba pare, am na tur lu am tur kañ sujjóot nga xam ne boo ko waxee ñëpp seen xel ci loolu lay nekk. Boo koy layal, foo koy layale?
Waaw, foo koy layale vraiment. Merci.
Ah non, dafaa ñun suñu problème yëpp mooy ñàkk a jàng. Mais bu fekkee ne par exemple da nga bëgg xam dara, par exemple xam Yàlla, lan mooy xam Yàlla? Xam Yàlla mooy lan? Kaay ma xamal la Yàlla.
Ah, yow nga ñëw fekk ay nit ñu dajaloo, par exemple sama koñ ma dama ñëw fekk ay nit ñu dajaloo di attaaya, ma ñëw jël xaalis jox leen ko, ñu ne ma Yàllaa ñu ko jox, ma ne leen non, man maa leen ko jox.
Xoolal loolu, gis nga, gis nga.
Après da ngay dem yow finalement da ngay découragé, doo bëgg a defal kenn dara parce que bokkaale dafa bëri.
Dëgg la.
Man am naa sëriñ, mais sama sëriñ bi may ñëw as wa sorry, baal leen ma, wallaahi dama ñëw ne ko comme ni nga waxee aslamtu nafsi, loolu dafa nga ne baat boobu bu ko gën a rëy. Léegi nag ma ne ko man bëgguma sëriñ boo xam ne da ngay ñëw par exemple màggal ba màggal nga di ko gis wala gàmmo ba gàmmo, dama bëgg koo xam ne da nga may woo di ma fàttali sama mbirum diine. Mais boo génnee ci dëkk bi nga xool sëriñ si par exemple ni ñu ñëw, am na ñoo xam ne ñu ngi Sénégal xamuñu nu mu demee, mais ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew yëpp bu ñu xoolee sëriñ si daanaka ñoog taalibe yi yor pot di yalwaan benn lañu.
Dëgg la.
Koom-koom képp moo koom-koom fa moo indi.
Nga Pape, yéen
Xam nga roy ñu yonent bi.
Yéen ñi nekk Moodu, mu ne yéen ñi nekk Moodu Moodu, yéen a gën a comprendre l'islam que ñu nekk fii nii.
Dama lay waatal ci Yàlla ne la l'islam bi man bi ma xam, man bi ma xam ñu di ko jaamu ci àll, ci dëkk, ci àll bi.
Xam nga sa cheikh bi lu mu wax na, xam nga ñoom royuñu yonent bi. Est-ce que yonent bi dafa toogoon muy dox? Yonent bi da doon sàmm ñu koy fay, da doon sàmm ñu koy fay, muy jël loolu di ko dundale am njabootam. Mais ñoom ngay gis ñu ne ñoom dañuy roy yonent bi te dañuy toog muy dox. Wallahi, est-ce que loolu roy yonent bi la?
Sëñ bi jasaakallah. Xam nga soo gisee ma mu dugg ci débat bi, nit bu fekkee da nga ñëw ñu teg benn sujet boo xam ne pour jullit ñi, da ngay indi par exemple débat, da ngay indi sujet quoi. Mais saaga, ay saaga, lan mooy saaga?
Waaw, saaga.
Yow wax na benn wax, waaw, yow wax na benn wax, yow indi loo xam ne, mais ñun dañoo jàngul.
Waaw.
Soo xoolee par exemple man kon bi ma dëkk muy Pikine, nga xam ne booy yi nga xam ne dañu ñëw yëpp, bi Ahmed Lo ñëwee ñu dem jàngi, ñu ci bëri am na fu ñu cadré woo, am na fu ñu cadré woo. Su ma nee Ahmed Lo mooy nekk, su ma nee Ahmed Lo xam naa ko parce que amoon naa parking boo xam ne dafa ñëw di jënd oto di xam nga yu kenn mënu comprendre. Loo leen contre contre ak lu ñu leen contre contre contre. Jaamu Yàlla bi ngeen di jaamu Yàlla bu ngeen génnee ci bitim réew, ñun yéen boobu ngeen def, ñun boobu la ñu xam ñun, mais xamuñu beneen. Li yëpp nag boo ko xoolee ay association loo xam ne comme genre politique la rek. Boo xoolee ñu naan waaw sëñ bi def na nii, sëñ bi def na nii, ñëpp boo xoolee liñ ci wut mooy koom-koom. Mais koom-koom boobu nga ciy lekk mooy sëñ bi def na nii, sëñ bi wax na nii, wala sëñ bi comme exemple li nga wax tey, sëñ boo xam ne par exemple dafa ñëw toog di wax di nettali ay maqaamam, mais bàyyi ñu nettali la ko.
Waaye vraiment.
Mais créer sa histoire boo xam ne kenn xamul foo ko defee, ñëw def waaw def naa nii, ku lay weddi dañu tey pratiquement Sénégal sëriñ si kenn du leen weddi, lu ñu wax dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, léegi loolu xam-xam la, loolu xam-xam da ngeen di discuter dara, day ñëw ngeen di discuter ci xam-xam ba am fu ngeen ko wéer. Mais daal sëñ bi lim bu fekkee da nga bëgg a dégg, ah. Maa ngi quitté, ku bëgg jël sama profil nag ma wax, ma jël la sama, wax la sama sëriñ, man wax la sama sëriñ, wax la ne am naa Touba kër comme tout le monde, mais am na loo xam ne moom bokkaale Yàlla dëgg la.
Jaru ko Pape, kontaan nañ, kontaan nañ, lu nga wax rek am na solo, macha Allah.
Jasakallah, jasakallah.
Amin, amin, amin. Alxuraan ak sunna ak Muhammad, noo leen jàngatee Pape waxam yi? Xam naa maa ngi
Pape moom macha Allah, lu mu am na solo de. Mohamed, yaa ngi ko doon déglu ah?
Maa ngi tëj sama micro. Waaw, ngeen waxtaan ci.
Waaw, yéen a ngi may dégg bu baax?
Waaw, ñu ngi lay déglu, waaw, ñu ngi lay dégg, waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, gis nga moodu moodu yi ñoo gën a xam tarixa yi, parce que gis nga Sénégal, boo génnee Sénégal dem bitim réew, dafa mel ne dañ la tegal nga ndab écran nga jàkkaarloog waa Sénégal, gis caaxaan yi, parce que sa xel mooy ubbeeku. Yow caaxaan yi nga doon gis Sénégal yu bari yoo xam ni xam nga tarixa yi affaire yooyu ñoo koy dil, da ngay day ubbeeku sa bopp quoi. Bu fekkee da nga xaw a jàng tuuti, yow yooyu yëpp da nga ciy génn, parce que gis nga sëriñ si, man dafa am jàngat bu ma gis ci ñoom. Ñoom seen musiba yi ñuy wax yëpp, bu mbooloo mi teewee lañ koy wax. Il faut ñu am benn cérémonie, ñëpp toog, ñu wax benn wax boo xam ni benn weddi Yàlla boo xam ni non, dama yaakaar ni ñii dañu am pacte ak benn jinne boo xam ni moo leen di wax pour ñu wax loolu ci mbooloo mi pour seen daraja gën a yaatu, affaire yooyu. Man loolu laa kii quoi, parce que am na yoo xam ni non, war nga seet Yàlla quoi, parce que gis nga diine mbiru bàmmeel la. Diine booy dem bàmmeel yow kese, yow yaay dem.
Kenn musul dégg kenn ñu ne dañ koo ràmm ci biir bàmmeelam. Bàmmeel kenn ku ne yow doo nga fay nekk. Moo tax lépp looy wax ci diine war nga ko xool bu baax a baax. Waaw, war nga xool sa digganteeg Yàlla. Waaw, nga wax li Yàlla wax, wax li yonent bi wax, mais yow lu la neex ngay wax. Am na ñoo xam ne moom yaakaar naa dañoo am pacte ak jinne, parce que am na yenn baat yoo xam ne boo mbooloo mi toogee dëkk àdduna bi yëpp di la seetaan nga wax ko benn weddi Yàlla boo xam ne yow leer ni la kii kilifa.
Billaay wallaay Mohamed. Seen kàddu yi day rëy de. Billaay su ko defee yow mu nga xam ne alxuraan ak sunna ngay dund na boo déggee loolu sa xol day jeex. Wallahi.
Waaw.
Parfois nga toog dégg si ñoom ku naan man Yàlla ak yonent bi doyut ma, man sama sëriñ ma doy.
Barki Yàlla ak kilifa boo xam ne yow yaa jiite mbooloo mi yëpp.
Wallahi sa xol day jeex tak tak tak, nga xam ne fii joxuñu Yàlla benn cër. Wala nga toog dégg ñu naan la yowmal xiyaam bu yonent bi taxawee, yonent bi Yàlla taxaw ma romb Yàlla romb yonent bi daal di dem sama sëriñ.
Billaay. Yow seetlu billaay seetlu sëfiyanke yi rek.
Wallahi sa xol day jeex tak, da nga naan est-ce que ñii jox neen cër Yàlla quoi. Wallahi.
Wóor na Yàlla, seetlu sëfiyanke yi rek, seen weddi Yàlla bi fi ñu koy fësalee mooy foo xam ni dajale nañ mbooloo mi toog. Loolu dama xalaat ni ñii, man sama kii booy sama xalaat boog mooy ñii dafa am pacte bu ñu signé quoi pour seen mbooloo gën a bari, pour ñu weddi Yàlla, parce que jinne moom pour mu ànd ak yow foog nga weddi Yàlla. Waaw, da ngay weddi Yàlla, weddi bu leer nañ pour mu mën a defal la bagage. Man loolu laa xalaat quoi ci ñoom, parce que am na yoo xam ni ñi may Yàlla mënul toll noonu quoi. Nit ñi toog ngay wax wax joo xam ni war leen a wax Alxuraan ak sunna, war leen a delloo ci Yàlla, ñi ñëpp ñëw dëgg paas, xam nga dajaloo nga tiim leen di wax wax yow xam ni ku ko dégg sa xol bi day jeex. Yal na leen Yàlla soppi ñoom ñëpp, yal na leen Yàlla soppi vraiment. Des fois sa xol day jeex quoi, billaahi. Jërëjëf, ma bàyyee Alxuraan ak sunna mu dem.
Wallahi Mohamed, am na solo de, am na solo wallahi, lu nga wax dëgg la de. Non, ñun ñi nga xam ne dañuy dund Alxuraan ak sunna te ñu toog si réew mi fii ak ñoom, wallahi si ñun la gën a métti sax. Xañ na sax moodu moodu yi génn dem yeneen réew, xañ na bokkaale gu nekk Sénégal nekkul foofu noonu, parce que foofu moom da ngay gis ñoo xam dañuy dund diine ju mat ju set wecc. Waaw, amul naan sëriñ nangam, amul sëriñ nangam, Yàlla ak yonent bi kese. Waaw, di jàngale xam-xam boo xamante ni tawhid bu set wecc la ñuy jàngale. Mais Sénégal fii boo fi nekkee di dund fii di gis gaay yi lu ñuy def diine ji, nga gis dégg gaay yi lu ñuy wax Yàlla ak yonent bi, non sa xol day naqari. Man de wallahi am na ñoo xam ne parfois nii non sama xol day jeex tak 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 tak. Te ñu ne réew mi réewum jullit la quoi, islam la ñuy dund. Dafa yéeme trop wallahi.
Pape, bismillah. Pape dafa mel dafa génn de. Pape, boo ñuy dégg. Pape. Waaw Pape, bismillah.
Envoyé ko invitation mu tëjee micro bi.
Waaw, tijji na ko, bismillah.
Maa leen di ziar. Waaw, dama tëjoon micro bi, dama ko fàtte woon.
Ñu ngi delloo ziar.
Ah, débat bi de moom franchement am na solo trop. Dama nekkoon di ko déglu sànq ba léegi, ma ne xaaral ma dugg sama xel si ay quelques kàddu.
Dëgg la.
Mais comme si débat bi ngeen doon wax pour comme cadre sëriñ yi, mais nit moom ku nekk yaa ngi ak sa xel. Ba nga juddoo doon jullit rek, nga war a xam fi nga war a teg sa tànk.
Dëgg la.
Mais daf si am ñoo xam ne nii xaw ma bugg lu yomb la, xaw ma dof la.
Vraiment.
Waaw, ndax nga judd doon jullit, fekk sa papa di jullit, fekk sa yaay di jullit, nga ne leen fa tegg dem topp keneen koo xam ne dala ne bul julli bul woor, maa la yoreel sa àjjana.
Sa àjjana vraiment.
Di ko liggéeyal, di ko ñaqal suba ngoon guddeeg bëccëg, nekk si këram, bàyyi sa ndey bàyyi sa baay.
Vraiment.
Mu ne nga ne yow loo fay xaar, nga ne ngërëmam laay xaar.
Waaw.
Léegi.
Yéeme na de. Bismillah Pape, eggali sa connexion bi daa mel ni.
Wallaay mu ngi wax lu am solo de Pape, aywa ñu ngi lay déglu.
Connexion bi.
Waaw, te connexion bi moo neexul quoi. Mais man ni connexion bi moo neexul quoi, Pape.
Da ngaa déplacé wu Pape boo ñu dégg. Oh, dem na. Mais li mu doon wax am na solo.
Voilà, am na solo trop wallahi.
Xanaa ñu jël keneen rek, bismillah.
Mais ana Cheikh Ndaanaan?
Ndaanaan. Ki ñaa ko dégg de.
Ndaanaan xaritu Sufiyanke yi, Sufiyanke yi dañ koo sonal de.
Dëgg la.
Sufiyanke yi gay dañ koo sonal lool.
Xaaral ñu jël mbokk bi. Loolu lañ koy def. Loolu lañ koy def. Bismillah. Bismillah. F. F, bismillah, yaa tëj sa micro de. F, tijji sa micro bi. Nga ne ndaanaan moom lan lañ koy def, gars yi dañ ko sonal nga ne.
Ah, ndaanaan de sufiyanke dañ xam nga sufiyanke moom bëgguñu dëgg quoi, ñoom tawhid daal boo koy wax rek indil nga leen problème quoi.
Dëgg la.
Ndaanaan na xam-xam bu mooy jàngale tawhid bu set wecc lay jàngale, Yàlla ak yonent bi kese lay jàngale. Mais gars yi loolu lañ bëggul dégg quoi, ñoom daal foog nga rax si përëm rek. Moom daal di nga wax loo xamante ni waaw taggal sëriñ bi waaw ñu doog la bëgg, boo ko deful bëgguñu la, mais wax Yàlla ak yonent bi kese moom doyut leen. Loolu la quoi, mais Yàlla moom Yàlla moo ñuy sàmm incha Allah, parce que dafa bi du yomb quoi, képp ku mos a taxaw di wax ngir Yàlla ak yonent bi du yomb, parce que dangay xool ci saaba yi ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yombutoon ci ñoom de wallahi, métti woon na lool. Moo tax képp ku si nekk na bëgg jàpp ne day yomb, beeboo nga génn, waaw, wala nga ragal fitna, beeboo nga génn si, parce que yonent bi ngay roy, te yonent bi ku koy roy moom foog rek nattu gu métti métti préparé ko, mu ngi ñëw dal ca kaw. Moo tax yooyu moom ala kulli haalin mbokk yi moom xam naa loolu si ñoom bu baax a baax, moo tax jàmbaar na, yal na Yàlla sàmm dëgëral rek incha Allah. Mohamed, bismillah Mohamed.
Son réseau de chaînes de télévision régionale pour être encore plus proche de vous.
Yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, tur bi moom neex na moom. Gën ci mbindeef lañ la tuddee de ah.
Seex bi waaw.
Waaw, ma ne ko tur bu baax bi la de, bàyyi Fatima.
Waaw, bilaay.
Yaa wóor de, sa turandoor de moom rek a jara topp de.
Waaw.
Moo tax Yàlla nañu bu ngeen ko toppee rek jub.
Te li mu indi
Des chaînes hommes pour un accès équitable à l'information aux différentes communautés. Une vulgarisation.
Aha, ñëwal waxal, maa lay dégg.
Waaw, ma ne te li mu indi mat na sax moom, li ko yónni woon matale na ko.
Wallaay man na de, man na de, mais nag xam nga comme moom dafa bëgg lu leer. Moo tax bala mooy dem mu laaj saaba yi, mu ne leen ndax matale naa.
Waaw.
Saaba yi ne ko jottali nga yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne loolu doyut ma.
Wallaahi. Wax Yàlla
mu daal di teen boromam na ko waaw yow Yàlla seedeel ma sama borom. Ndeysaan.
Wallaahi.
Moo tax Yàlla di ko wax ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum. Xam nga ne loolu dara gënut ko neex.
Sa borom mu la joxoon mission bi ba dara desut la pour ngir mu jëlee la si àdduna, mu taxaw seedeel la na la bis ni ki tey nag diina ji lépp man nag. Te yonent boobu noonu moom moo la jàngal na la amul dara loo xam ne da lay dugal àjjana lu dul man yonent bi jàngal naa la ko, mais amul dara loo xam ne da lay soril, da lay dugal safara lu dul man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeralal naa la ko. Waaye léegi après léegi yow nga romb fi yonent bi topp benn nit koo xam ne day créer jaamu yàllam yoo xamante ne kenn xamul fu mu ko jëlee, jële ko jox nga koy jëfandikoo. Man daal gars yi des fois man damay waaru si ñoom quoi.
Ñu yemoon ci njàngale moom tawxiid rek la ñuy am.
Doyut leen, doyut leen, xam nga yonent.
Mais yeneen téere yi ñu jël nii yooyu dong ñu sonal.
Wallaay. Ma ne la sufiyanke yi ñu bëri si ñoom laa la waxante nii, du ñëpp nag, ñu bëri si ñoom wallaahi xoolal bu ñu xëyee suba ba ngoon lu ñuy def si sunna lu néew lay doon. Si lañ nekk, waaw ñu ngi si jaamu Yàlla yi nga xam ne seen sëriñ yi ñoo ko créé indi ko fi, si yooyu la ñu nekk di jàng seeni téere sëriñ yi. Lu néew si ñoom ñooy xëy sa di jàng alquran. Xanaa si ñuy julli te loolu mëntu ñàkk.
Tarixa moo amul lu baax. Li baax lépp ci tarixa ci diine la, ci diine ji la bokk. Li ci baax lépp mooy loo xam ne Yàlla ak yonent bi santaane.
Sallallahu alayhi wa sallam, wallahi.
Mais li ci des lépp ay caaxaan
waay. Ah voilà, yéeme na de seen yoon yooyu moom, seen yoon yooyu. Ah yow yoon yoo xamante ni yow gars yi ci compétition lañ nekk, kenn ku nekk yaa ngi taxaw di xàcc di woote sama kër maam, sama kër maam. Jàpp na si lu nga nekk moo gën lu kee nekk. Ah ñoom kay bu dee yëpp si Yàlla la jëm kay, est-ce que laaj na yoon yi bëri?
Koo ci wax bàyyi sa yoon dem ci beneen yoon du ko nangu.
Xalaatuñ ko.
Nee na ñun ñëpp Yàlla lañu.
Boo fi waxoon benn kuréel gi ne ko tasal sa yoon boobu nga dem jokk si kale comme yëpp benn la, xalaatuñ ko sax. Moo lii moo lay wanal ne lii nekkul lu Yàlla tax a jóg, am na leneen lu ko waral quoi.
Yonent bi alayhi salaatu wassalaam di leen
Xanaa yonent bi moom dafa tasaare woon diine ji, xaaj ko ay pàcc pàcc, defut ko woon.
Waaye mën a nekk.
Waaw, defu ko woon.
Ñoo ngi jël warmal geeg
Defut ko woon. Ba mu fi jógee tamit ana Omar ak Ousmane mu fi bàyyi woon, est-ce que ñooy dañoo xaajoon diine ji di créer tarixa Omar ak tarixa Ousmane? Defuñ ko woon. Lu fi yonent bi bàyyi si lañ nekkoon yem si képp.
Mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne yaa ngi si wetam.
Ay jamono bi da ngay waaru quoi.
Premier ministre Ousmane Sonko.
Doy na waar.
Non, surtout Sénégal moom, Sénégal moom li fi am amul fenn. Parce que Sénégal rek ngay dégg ñu ne la waaw li Yàlla bu xeebee li ko waa Sénégal di jaamu day perte. Sénégal rek ngay dégg borom ku dëgër fit wax loolu, ni borom xam-xam la dëgër fit, mu ni Yàlla bu xeebee li ko waa Sénégal di jaamu day perte. Waaw, Sénégal lan lañ fi jaamu?
Waaw, man loolu dama koy dégg de, mais loolu est-ce que dëgg la quoi? Loolu wax jooju rëy na de mbokk.
Dafa rëy billaahi. Kilifa moo wax.
Man loolu dégg naa dëgg la quoi. Loolu kan moo ko waxoon sax ñu ne?
Di ñaan borom bi mu woyofal ko yan bi te woyofalal ñu ko, woyofal ko képp koo xam ne yaa ngi
Ah, man damaa jàppoon ñu ne doomam ji la quoi, ama Moustapha Sy xaw ma.
RTS ngir Sénégal jëm kanam te naat te am jàmm. Xuntu mi ni ngeen ko
Yow Sénégal bokkaale yi fi nekk, même yéeféer yi mag yi démb daanuñ ko def, parce que yéeféer yi moom ak am moins ñoom jàppe woon nañ yonent bi nit. Mais fii ngay gis nit koo xam ne day taxaw naan man Yàlla doyut ma, yonent bi doyut ma, sama sëriñ ma doy. Yi nga koy gis.
Ndax nga xam ne ñu ngi koy wasaare ci plateau bii di xunt mi.
Am na ku ma fi gisoon mu daal di jël kaamil bi, Alxuraan bi, daal di ko teg, jël ñaari tànkam dëgg ci kaw na maa ngi nii ci barke sëriñ nangam, dara du ma jot. Te da ngay xool yi ñàkkee teggin rek.
Ñoo ngi koy nuyu.
Fii moom bokkaale yi fi nekk dafa ëpp.
Xam ne foofee lay xëyee ko gont di ko jàppale way néew doole yi.
Nga dem ba xalifa général ñemee toog di wax naan sama sëriñ malaayka yi yebut ko, ab yonent yi yebuñ ko. Nga xam ne kon lii ban jamono si la ñu nekk?
Te gën di leeral li nga xam ne mooy làmmiñam.
Duñ wax dara, ñëppay def patt toog.
Nga xam ne
Ñu nga xam ne Alxuraan ak sunna kese la ñuy dund rek a ñemee génn wax, waaye ñoom ñu nekk ci tarix amul kenn ku ñemee génn naan yaa ngi dal ci kaw sëriñ bu wax loolu noonu. Parce que yow sa bopp, yow boo dalee si kawam, yow moom, yow sa maam, yow yaa ngi noonu sos sa yoon di keree sa waxi bopp yow tamit.
Nga xam ne duñu dañ mukk.
Non, parce que dañ leen ne boo weddee da ngay
émission bi moo xam ñi nekk bitim réew,
yoon bi boo ci duggee dañ naan la booy weddi
moo xam ñi nga xam ne ñun ak ñoom Bokk penc mi Raison bi
Loolooy problème.
Allahu akbar.
Mel ne Gambien yeeg Mauritanien yeeg waa Côte d'Ivoire ak waa yëf yëfaan yi nga xam ne ñun ñoom ñoo bokk penc mi.
Ñu leen a tiital ci loolu boo weddee rek da ngay Boo wedd.
Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla fayal ñu leen te defal ñu tawfiq te defal leen ko.
Naa ne daal
Moo tax
Di nuyu suñu
diine de moom Yàlla yonent bi la tànnoon, moom la yónni woon ba pare alquran moom la fa garantil.
Yàlla
Du tàyyi mukk.
Waaw.
Bu ko soxlaa rek mu ñëw si penc mi.
Sëriñ bu nga topp di ñer ñeri noonu, gisoo fenn fu ko Yàlla garantil.
Moom la ñuy
Yow yaay toog dégg ñaan sa sëriñ bind na Yàlla jox na ko ndigal ak Yàlla bëgg na ko, mais ana dalil bi, fan la ko Yàlla wax? Alquran nag dafa leer. Alquran moom foofu la Yàlla wax mu leer ne kii bu ngeen ko toppee jub, parce que man maa ko yónni.
Mu nekk koo xam Ñu ngi koy ñaan Yàlla yoon loolu jikko.
Waaw.
Yàlla defal ko si ay ndam yu bare bare.
Toppaloowu ma leen kenn ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, parce que moom du wax ci coobere boppam. Lépp lu mu wax man Yàlla maa ko ko waxloo. Kon kooku moo jar a topp.
Te garantie boobu dafa leer.
Axu di ñëw si tuddee
Pare leer loolu. Xam nga saxaaba yi ci lañ tënku woon, te nee nañ la saxaaba yi dem nañ àjjana.
Fante.
Yàlla ni la boo
Waaw, saaba yi de si loolu lañ nekkoon di dund ba ñoom ñëpp dee dugg àjjana de, wax dëgg Yàlla.
Waaw, Yàlla ni la boo gëmee comme ni saxaaba yi gëmee woon di nga nga dugg àjjana.
Dafa am lu mu bokk ak liñ tuddee njabar. Loolu dafa am relation bu doy waar bu xóot ci diggante njabarkat yi ak njabar ak Coupe d'Afrique.
En tout cas daal xam naa ne
Ku xool internet bi jamono jii, daanaka boo nee benn
yéeme na de. Instant yi sax émission kii bi laa nekk di seetaan nii, naka la, Ibrahima Khalil Gueye, RTS.
Waaw.
Émission bi arrangé wul Sénégalais yi de. Émission bi ñu koy seetaan ñëpp waa ahlu sunna leen.
Gis naa fi kenn koo xam ne moom
Bu ñu amoon doole ñu amoon doole
premier match Sénégal deuxième match nangam, troisième match
La ila émission bi tawhid bu mat sekk lay jàngale njabar.
1-0 sur nangam. Loolu nag lañ bëgg a teg fii, tuddee ko.
Si fi yaa ngi ñoom jàpp nañ ne njabar moom ci diine ji la bokk. Foog nga takk téere, takk nomba sa place fu nga ne nga takk fa ay nomba mu wër. Waaw, sa buntu kër nga suul fa ab butéel. Ñoom jàpp nañ ne loolu daal ci diine ji la bokk daal. Boo waxee ñu la waa yàgg na fi.
Ku si wax ak tamit lan lay
Xoolal fan yii damay gis gars yi taximan.
Kon bu ñu joxee suñu mbokk mi, suñu wéttal mi di wéttal émission Cheikh Ibrahim, ñu daal di dugg directement si xool bi nga xam ne mooy xool incha allahu taala.
Taximan yi damay gis ñu jënd benn sachet ndox quoi, teg ko ci tableau de bord bi quoi. Keroog dama dugg benn taxi quoi.
Cheikh Ibrahim, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa Bismillahi rahmaani Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Wa ala
Ma ne ko waa sëñ bi, ndox bi pour lan la? Mu ma non, ndox bi kii la, gàllaaj la quoi, day aar. Affaire yooyu.
Ndox bi day aar.
Man ko ndox fan lay aare?
Mbokk réew mi, mbokk réew mi ak waa bitim réew, Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ma ndox day kii ndox muslaay la, dafa sedd affaire yooyu. Man ko sëñ bi, ndox du aare, Yàlla mooy aare.
Noo ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk.
Waaw.
Wallahi.
Man ko dangay Man ko da ngay laaj ñi lakk
Wallahi.
Di toog ci téléphone Mbaa fu mënti nekk rek.
moom lépp jàmm la.
Comme ndox day aare, ne ko mu dem ba ci digg géej gi rek mu sóobu foofu noonu mu xool.
Xunt mi noo ngi lay nuyu di lang ak sama nijaay fi mu jaar
Man ko Yàlla ndox, man ko Yàlla mooy aare, ndox du aare.
Ñu àndal ñëpp.
Waaw.
Maa ngi lang ak moom di nuyu tamit ña nga xam ne nuyu na leen, sargal ñi nga xam ne sargal na leen, wàccuwaay ñi nga xam ne wàcc na leen seen wàccuwaay ci dalal bi.
Di aar doomu aadama di ñaan Yàlla mais ku la ko wax
Waaw, ñoom seen diine ji ñuy dund moo métti quoi. Diine ji ñuy dund ñoom daal, diine ji ñuy dugg, ji ñuy dund, foog di nga bokkaale. Waaw, Yàlla du la doy, yonent bi du la doy, foog keneen tamit di nga ko jël dugal ko fa. Waaw, sa diine doog a mat. Waaw.